Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziare fii si plateau Jazboul Mouride, di leen ziar fii ci Lamp Fall. Dem mbégte lool teewaat si jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, di tàmbale si ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ji maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defe ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Amaat mbégte kon niñ ko waxee, ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Waaye tey am gan gu tedd, gan gu màgg goo xëy ni mu ngi bawoo fa njaareem, di Serigne Mor Ngiraan. Suñ ko waxee na xel yëpp dem si sunu baay Mbay Ngiraan, di ko ziar bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën a yokku fanam te yokku wéram si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye barke sangam bu tedd ba, sunu sang ba Serigne Mor Mbay Cissé mi nga xamante ni foo tuddee Baye Mbay Ngiraan sa xel dem si wàllu sunu borom bu mag boobee. Di si jaaree di ziar bu baax a baax ki toog jotaayam di Serigne Abdoul Ahad Cissé, di ñaan sunu borom kattanal ko te woyofal yen bi te yàggal ko fi lool te maa dëgg wér. Di jaar ziaraale bu baax a baax nag Baye Serigne Ngiraan mi nga xëy ni moom it njaboot la si Baye Mbay Ngiraan. Xam ngeen ni kon sëñ Mamour tey fas yéene waxtaanee jàmbaar jooje di Serigne Mor Mbay Cissé. Ku ko déggul xam nga ko si ñim jamonoon teel ba si jamono jii ñuy dund te it ba keroog àdduna di tukki, maanaam jaaruwaayam faawu dinañ koy di waxtaane. Loolu la sunu borom dogal. Tàmbalee ko nag si waay juróom wu tedd wa Serigne Ndiassé Cissé, di ñaan sunu borom dolli seen i ngërëm. Serigne Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bu am solo bii di Jazboul Mouride, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, tey jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen tañ fekke lépp. Waaye ñaanal ko baax Serigne Cheikh jëm mi nga xam ne mooy sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye di ñaanal bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak mboolem Cheikh yëpp. Di ziar bu baax a baax a baax sëñ Abdou Lahad Cissé moom Serigne Mor Mbaye Cissé, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Waaye ñaanal bu baax Serigne Bassirou Cissé, sunu borom yokk ay leeram te taasu ci barkeem. Di ziar bu baax sunu baay Serigne Mbaye Ngiraan mi nga xam ne kenn la ci noonu, moom sëñ Aline Badara, mu bàyyi nu xel lool, am fu mu ñu teg, ñu bokk ci njabootam. Ndeysaan fan yi rek yenn jëloon naa ko njaareem, falaa fekk sëñ Mor mii ñu taxawoo taxawaay bu am solo. Ñii ñenn ñoo xamante ne bii ku leen xam-xam ne seen dund gi yëpp dañ ko jox Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye seen dund gi yëpp dañ koy liggéeyal Serigne Mor Mbaye Cissé, waaye def nag seen royukaay ak seen bunt muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di ñaan sunu borom, te xam naa loolu ci biir waxtaan dana gën a leer incha allah. Te loolu nag ka ko nàmpatal ci ñoom mooy sëñ Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne ku bëggoon Cheikh Ibrahima la, amu ci woon sago. Loolu sëñ Mor ñàkkul lum ci waajal bu baax a baax a baax a baax. Di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp nag, di jégalu ci waxtu wi, xam naa ne mel na ne xaw na noo yeex a tàmbali, waaye nag niñ koy waxee saa su nekk rek, ki ñuy waxtaanee mbiram moo yombul. Muy jotaay bi di Cheikh Ibra Fall. Tey nag ñu indi jàmbaar ji ñu fas yéene ko waxtaane, nga xam ne moom leneen maam am na lu mu doon ci yoon wi loo xam ne sëñ Mor dina ci dikk. Li ñuy wax ko am gën tëraan yi, sëñ Mor Mbaye Cissé góor yàlla la goo xamante ne bii biñ léegi rek biñ jàllalee dara mbind wane ne moom lañ war a waxtaane tey, maanaam lu ne jot nañ ko ci ay message ngir yàkkamti woon sëñ Mor Mbaye Cissé ñu waxtaane ko ci biir jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nañ sëñ Mor ni mu tolloon fi Cheikh Ibra, xam nañu cër bi mu joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li gën a yéem sëñ Aliou Badara mooy Njabootu Cheikh Ibra gi jaar ci loxoom. Loolu du ñàkk dinañ ci dikk
incha allah bu soobee Yàlla. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall daa amul sago ci mag ñu baax ñooñu, moom mag ñee koy dundal. Moo tax faaw rek mënu woon ñàkk, nii rek lay demee. Di la siyaaxaat bu baax a baax te di si bég. Ni nga ko waxee, am mbégte lool ànd ak jotaay bi. Serigne Mor mu baax mii, Serigne Mor Ngiraan, ñu duppee ko sang bu tedd ba Serigne Mor Mbaye Cissé. Di ñaan suñu borom dolli ngërëmam. Serigne Mor Ngiraan si xam-xam bu rafet bi te yaatu. Yaakaar naa ni biti réew xam nañ ko bu wër a wër a wër. Maa ngi wax naan li ñu gën a marqué si moom, am na at bu ñu dajee Côte d'Ivoire. Su ma juumul 2013 la.
Dëgg la.
Waaw, ci jotaay yu am solo. Ci xam-xam bu rafet, macha Allah. Ñëpp bëgg si, wax dëgg Yàlla. Noonu ngeen koy defee fépp daanaka si biti réew. Kon nag am nañ mbégte tey dalal, ndax ñun moom xam-xam rek moo ñuy dundal si maaw. Wax dëgg Yàlla, kon sa teewaay bëgg nañ si lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Alioune, noo ngi lay delloo ab nuyoo bu baax, nuyoo bu ànd ak cant, nuyoo bu tedd bu ànd ak siyaar, ànd ak ñaan, di la jaajëfal bu baax ci kàddu yi, di am mbégte bu baax itam ci jataay bii nga xam ne moom lañ bokk teew ak yéen. Di nuyu sëñ Maamu mii nga xam ne loolu pas-pas boobu nga wax rek la doon, moom laa wax léegi, muy taalibe gi. Ndax ku xam Baye Cheikh Ndaw rek da nga xam Murid Saadix. Kon nag su fekkee ne mi ngi dox ci waar woowu, du doon njombite, du doon ak jommi. Kon noo ngi koy jaajëfal bu baax, di ko siyaar, di siyaare sëñ Ibrahima Guèye nga xam ne moo yor programme bi, siyaare jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci kaw di sëñ Aliou, di ko ñaanal moom itam suñu borom gën koo dolli ak wér, dolli kàttanam ba liggéey bii nga xam ne mi ngi ko yor te jubluwu ci lu dul jëm ci sëñ Tuubaa ak jëmee ci rek, suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax. Nuy mbooleem bokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ñëpp nag, jéggulu leen itam ci noonu mu sëñ Maamun wax na ci waxtu wi. Am na loo xam ne ku ko bëgg rek du yomb, la nga cay xaar tuuti ndax Yàlla nga am rafet njort. Kon noo ngi lay delloowaat nuyoo bi ak siyaar bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëfati. Kon xanaa fas yéene dugg si jotaay bi, waxtaanee kenn ci mag ñi, sëñ Mamadou, ni ñu koy defee, jaare ko si jotaay bu tedd bi di jotaay bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ni nga ko waxee rek, jaajëfal bu baax ak dolli ñaanal Serigne Alioune Thioune mi nga xamante ni léppam da di njaareem. Waaw, te kër Serigne Mor Mbaye Cissé di léppam, ak Serigne Ibrahima Guèye mu baax mii nga xëy ni soo xoolee jotaay bi, sunu borom si loxoom la ko dogale mu jaare def si yitte lool te rafetal ko.
def ci yitte lu am solo,
Di ñaan sunu borom kattanal ko, kattanal ñu bu wër a wër, ba yéene yi daje si Lamp Fall yëpp sunu borom mottali ko si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di porox ndollu ngir nag ziar ak jaal Serigne Saliou Fall, moom Serigne Saliou Mbacké, moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, moom Cheikhul Khadim mi sunu borom dogal mu bàyyi koo fi tey, ñu gën ko miin si Serigne Saliou Njurul. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom dajale ka ak maamam ju tedd ja, Serigne Touba Khadim Rasoul, wane la ka ak baayam yu tedd ya. Kon nag ñu ngi koy ziar mboolem yoonu murit, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog jotaay ak Serigne Touba Khadim Rasoul, di koy ziar bu baax Serigne Sidi mi toog jotaay Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak mboolem njaboot Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Waaye te di beral ziar Serigne Muxtada Mbacké mi sunu buntu si kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di ko ziar bu baax a baax Serigne Amsum Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak mboolem njaboot gi, ñu ngi leen koy ziar bu baax a baax. Xam naa kon jotaay bi niñ koy tàmbalee rek, sëñ Mor, boo leen ñu ko mayee, mooy jaar si buntu ba Serigne Abdoul Ahad Cissé mi nga xamante ne moo toog jotaay Serigne Mor Mbaye Cissé, mu ubbil ñu jotaay bi si ay kàddoom, mbokk yi ñu mën a nekk sóobu si waxtaan wu tedd wi.
Waaw, fas yéene di ko topp, déglu ko. Waaw, topp ko, déglu, ndax ñoo ñu bëgg a waxtaane moom ay royuwaay lañu woon, te liggéey na fi liggéey boo xam ne du fay mukk fii ba addunay tukki, génération yi mën nañ cee jëriñu. Waaw, ndax ñoom li ñu doon def mooy li mën a jëriñ doomu aadama ak luy musal doomu aadama ak luy dimbali doomu aadama ak li tax ñu mën a jëriñu bañ a loru. Kon nag loolu moom lu am solo la. Waaw, ndax ñi taxaw bëgg leen waxtaane moom seen liggéey moom umpul kenn. Moom Cheikh Ibra ku ne xam na liggéeyam ci yoonu Sëñ Tuubaa. Waaw, Kon xam na ko bu baax a baax, ndax moom wane na sëriñ bi, war maal ko, màggal ko, yëkkati ko, wan yoon wi nga xam ni mooy wi nga xam ni moo gën a gaaw ci mën a jëriñ ci sëñ bi ci li mu yor. Waaw, ci ni ko sëñ bi doon bi mu ko bi muy liggéey liggéey bi dem noonu la defoon yonent bi def ko Yàlla. Waaw, teg leen ci kanamam, yemaliwu leen ak lenn ban jox ko cër bi ñu ko jox. Waaw, moom itam bu ñëwee itam xam ne sëñ Tuubaa li mu yor cër la boobu nii rek lañ ci mën a jëriñoo. Waaw, joxe sa lépp te Yàlla tax. Sëriñ Mor de wali xàqan la woon. Waaw, kenn wérante wu ko, taalibu sëñ Tuubaa la dem, doon koo xam ne itam masalan ci saaxee taxawaayu yonent la taxawoon, maanaam dafa mel ne ku ñu yónni woon ci doomu aadama yi, ndax daa boole doomu aadama yi leen laabiri, leen dimbali. Yemutoon ci mission rek ne murit gi rek, maanaam dafa ñëwoon comme taxaw taxawu yonant masalan. Waaw, boo xam ne day mel ne borom lu ko yónni ci doomu aadama yëpp nu mën a fexe ba mën a jëriñ bañ a loro. Ah, li la ci mën a wax tam sëñ Mor tam kenn umpaliwu ko, ku ne xam na ne aw sasam ci yoonu murit moo doon jàng ak jàngale daara, moom la doon ci la fekk waajuram sëñ Ibrahima Cissé. Waaw, ama muy ñëw ci sëriñ bi tim ci loolu la newoon. Bi mu ñëwee ci sëñ bi tim, sëriñ bi bàyyi ko ci loolu, xamal ne ko kat mënoo defaat leneen lu gën lii, ndax ñun ñëpp kat lii ci la newoon, suñu waajur tim ci la newoon, te mooy li Yàlla gën a digle, mooy liggéey bi gën a am solo ci kaw suuf. Waaw, sëñ Mor mag ne ca loolee ci liggéey waajuram woowee mu ko bàyyee loon, mooy di jàng ak jàngale fi sabilillah, mosu jeete kenn len. Yàlla mayoon ko tim ijaaba, soxla su nit am tim te nga yaakaar ko ci du woo kenn, boo ñëwee tim mu ñaanal la Yàlla fajal la ko te doo laaj dara. Waaw, doon koo xam ne itam wax dëgg Yàlla nit yi àdduna yi itam ñi jamonoon te ñëpp itam yaakaar nañ ko daa ko ñaanloo. Waaw, nit yi chrétien yeeg Senghor mi itam wax dëgg Yàlla defal na ko lu ne, bokkoon na ci ñi nga xam ne Sëñ Mor leen defoon référence, këm leen bu amee njàqare di ko ca ñaanloo, lu mu bëgg bëgg mu jàppale ko ca, mu di ko def ngir Yàlla. Xam ne moom itam kenn ku ne daam lu la Yàlla yónni loo war a doxal ci jaam yi, ci Yàlla réew mi la ko dénk, kii itam mbindeef itam bokk na ci ñi war ñi leen war a taxaw. Waaw, ci lépp nag, ci def ci ñoom xam-xam ak yar ak dimbali leen ban mën a àgg seen borom bañ a loru. Yàlla na Yàlla defal jàmm, bàyyi fi suñ kilifa yi, ndax seen taxawaay daal rafet na, leen seen waajur yi bàyyee woon ñu ngi ci, mooy ahlu tarixa yi yëpp yi ne ci Sénégal. Waaw, tarixa yëpp ñu ngi ci, kenn ku ne ndono la nga doon, yaa ngi ci jàng ak jàngale ak yar ak di liggéey ak di dimbali doomu aadama yi. Waaw, kon nag ñii Yàlla na Yàlla tas seen barke rek. Ñun daal ñu ngi fi fas yéene ñun tam ñoo téye liggéeyam moom Serigne Mor. Waaw, ñoo ko téye, ñoo ko yore daara ji, ñoo ko yore fii nga ñuy wax ci keesam nga nu fekk néegam. Waaw, di ñaan Yàlla barkeel nu, dimbale ni mu ko dimbalee woon rek, ba li mu yéene woon moom itam ñu mën koo àggale rek, li mu yéene woon ci Serigne Touba ak li mu yéene woon ci mbindeef yi ñu mën koo àggale rek ak ci jullit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Thioune si wàllu régie bi ànd ak Saasi. Mbokk yi, ki ñu doon topp noonu ni ñu ko waxee sànq mooy Serigne Abdoul Ahad Cissé, doon kon teewal fii di xalifab Serigne Mor Mbaye Cissé, di ñaan sunu borom na ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér. Sëñ Mor, waxtaan wi nag la ñuy tàbbi gannaaw bi ñu ko sëñ bi ubbilee, di jàmbaar ji ñu wax ni ñu koy waxee Serigne Mor Mbaye Cissé, te kenn mënu kaa tudd te tuddoo waaye juróom wu tedd ba nga xam ci mag ña la bokk, di Serigne Diassé Cissé. Luñ ci mën a andi?
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou. Xanaa dañuy ubbee rek sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne damay wax ne ñaar ñooñu ma tudd muy Yàlla ak yonent bi, luñ ci am rek, luñ am ci ñoom rek, Sëñ Tuubaa nu ko may. Sëñ Tuubaa tax ñu am ko. Am na mag mu ñuy wax Ahmadou Kumba Touré, dafa mas a teew ci Sëñ Tuubaa, ci majaasi fii la bokk, ne sëñ bi Yàlla ak yonent bi lu ñu am bu yeboo ñu fab, man li nga yor rek ci la bëgg.
Est-ce que
Waaye mag ñi nga xam ne nit ñi di ñiy dund sariya, xam nga Sëñ Tuubaa day ëpp na géej, waaye soo ko doon misaal ci géej da nga naan ay tefes la yu wuute, tefes gu ne ak lam nangu. Waaw, am na ci ñoo xam ne xëy na wax jooja dafa diis ci ñoom. Li may nettali boo demee ci téere sëñ ma dem indi na ko bu wolof bi, ne nee na am ñuy rocciku ci mbooloo mi, sëñ bi ne tekk, am ñuy rocciku, Sëñ bi ne ko Yàlla moomu nga tudd ak yonte bi de, boo leen soxlaaloo nit du la jariñ dara, ndax yow biñ la bindee, bi la Yàlla bindee la la booleeg man. Kon nag ndokk ba fi ñu la boole ba mu la doyee. Kon nag lu nu am ci Yàlla ak yonte bi rek ci sëriñ, jëmmi Sëñ Tuubaa tax ñu am ko. Kon noo ngi sant sëriñ bi bu baax, ñaanal nag Cheikh Mamadul Muntaqa, sun borom yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Tuubaa daa waxoon waajuram wu tedd wa Cheikh Mamadul Bachir, ne ko Mouhamadul Bachir, dellul ci Minan, inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daaxat wa sa yasharu zalika yawma tubla sarair. Ne ko maa qadaatu rabbi fi hubudiyatihi walam yaqdani tabaraka wa taala fi rububiya min sidqi waadihi wa husni jasai, walakin dunya laysat bi daaril jasai, innama zahnu fi l axira. Sëñ Tuubaa dafa toog Cheikh Mamadul Bachir, ne ko Mamadul Bachir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 8 at yu manqué yi ma def Congo, def ko Gabon, def ko ci àll bi, maa daaxat sankuwut du neen. Ne ko sama 8 at yu manqué yi danañ ko feeñal bis bi ñuy feeñal yu nëbbu yi, yow ma tubla sarair. Ne ko ndax bi may jaamu sama borom dama koo naxut ci njaam gi, waruma ko ci. Sama borom it bi may fay naxuma, waruma ci fay gi. Ne ko waaye adduna du këru pay. Innama zahnu fil axira, mbir ma dëgg ëllëg la. Mooy li Sëñ Blaat waxoon ne li walangaan ci ndab li ba tasaaroo, ba ku ne mu tasaaroo ci sag wet, ba ku ne bëgg a defe ne liggéey Sëñ Tuubaa bi seq koo kenn te doo ci dara. Ndax fa mu doon ñaani ku naan ami néewu fa. Ndax te loolu Sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam wax ko. Sëñ Blaat duñu ko firi ci wala, waaye waxi Sëñ Tuubaa la. Boo demee ci baax baxaa jigéen bi, muy bi ñuy waaye bi nga xam ne moom la sëñ bi tënkee an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu tàmbalee ci alhamdulillahi ala alxamiisi al muzhibi zukuki wa dumusi. Boo demee ci biir xasida googu da ngay dégg sëñ bi naan daxawtu waadi la daa xaamuusi bil Mustafa wa xurmati naamuusi.
Ci
Daxawtu wax di moo tax sëñ bi laa ne ba muy ñaan ku naan ami néew fa, woo naa ko man képp la daa xaamuusi, boobu maa ngi ci géej bil Mustafa ci dara ji yontu saa sala wa xurmati naamuusi.
Ci
Kon nag ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa moomu bu baax a baax a baax, ñaanal Sëñ Muntaxaa moomu suñ boroom yàggal ko te wéral ko. Ndokkeel jullit ñëpp nag, jullit ñëpp ñu ndokkeel leen ci at mu yees mii nu nekk. Waaye at mi nag Sëñ Tuubaa da cee abaat ndam, wanewaat na ci ne du moroom.
Ci loolu.
Ndax biñ koy ubbi ajjuma la, mooy sayidul ayam. Sëñ Tuubaa moo ci ubbi jumaa ci njëlbeenu at mi. Ñuy ubbi tey ñu ne bis bii moo njëkk ci at mi, sëriñ bi ubbi ci jumaa.
Benn panu tam.
Jumaa ji ku ko moom ca Poroxaan la, Soxna Jaara. Moo tax ñu def fa jumaa ja. Kon dellu si waat na mboolem jigéen ñi it, ma ndokkeelaale leen ci jataay bi, ndax man amila saalihan min sëkkarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamalu. Loolu la sun borom wax. Sun borom kon jëf ju baax xàmmewu ci góor ak jigéen. Kon nag ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp, ndokkeel leen it ci weer wii nu nekk, ndax weer wi danaa ci jaar sax ndokkeel waa Njaaréem. Njaaréem man ndokkeel leen ci weer wi, ndax Muharram nag ci la Sëñ Tuubaa, Sëñ Aliou, Sëñ Maamun, Muharram la Sëñ Tuubaa dugg Njaaréem, ci la ñëw Njaaréem ca 25 jours ba. Mi ngi génn Jolof 23 jours ci Muharram la Sëñ Tuubaa génne Jolof.
Ci 1912.
1912. Ñaari fan la dox ci diggante bi aksi guddi talaata, guddi talaata la Sëriñ Tuubaa njëkk a fanaan, wala altine la guddi ga, waaye guddi ga guddi talaata Ba ci gi altine la ñu dem ci guddi talaata ga, ci la Sëñ Tuubaa njëkk a fanaan Njaaréem, tolloo woon nag 25 fan ci Muharram.
Talaata la.
Waaye Sëñ Tuubaa it ci Muharram la génnaat Njaaréem.
Ba si
Muy 20 fan ya. Kon weeru tam xarit wi ci la Sëñ Tuubaa dugg Njaaréem, ci la génn Njaaréem. Kon maa ngi ndokkeel waa Njaaréem. Tam xarit bokk ci ñeenti weer yu ñu wormaal yi. Inna hiddata shuhuri hindallahi isna asara zahran fii kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Weer yi fukk lañu ak ñaar, waaye sunu borom da cee tànn ñeent ca jahiliya ba lislaam dikkagut. Ñeenti weer yooyu nit ñi dañ ciy am wóolu ci seen alal, am ko ci seen deret. Falaa taslimu fiihinna anfusakum wa qaatilul musrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa wa alamu anna laaha ma'al muttaqin. Kon weer yooyu dégg nga sax dem nañ ba di ko laaj Yasalunaka ani zahril arami xitaalin fii qul xitaalun fihi kabirun wa zadun an sabilillah wa kufrun bi wal masjidul haram wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Nga gis ne kon weer yooyu naka jekk dañ leen a wormaal, waaye muharram nag weer wi sëñ Tuubaa ci la am Tuubaa. Weer wi ci la sëriñ Tuubaa jote Tuubaa. Loolaay lëlub xalifatul xadiim Cheikh Moustapha al Mbakkiyu moo mat doo Ceernoo ci yónni xonnu nduy ca yor yor moo ko yëgal Cheikh Bamba kookalee góor. Cheikh Bamba ne ko nanga ko wax boroom saam maa ngi ci xalwa maay defar fileeg saam. Sëriñ ma mar Jaara ko tudd xat wa fa tudde ko boppam Bamba ñëw ne Moustapha. Keroog bisab tuddam ba yow ma Ashura la Cheikh Bamba gis Touba mu leer waraa. Cheikh Bamba topp leer ga jàll Touba. Leeram nga jolli na ba xag si booba. Li lee tax Cheikh Moustapha moom Touba leer ak mbiram juddoo ma feeñal Touba. Kon muharram ndeke ci la di Ashura, waaye mooy bis bi Sëriñ Touba woo woon borom Daarul Muxti ne ko kaay joxal yi ma aw tur koo xam ne booy dem ak booy dellu si koo fi dajal ñu jéggal, te mooy Sëñ Abdul Xaadir. Ndax ci ñetti fan yi la gën a àdduna, bi mu dellusee di fukki fan ya keroog bis booba di Ashura moo am tuddam. Sëñ Tuubaa nag nee na woon nag su ma li Ashura asiya untura maxsuusatun rawaha man dara. Kon noo ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi. Ashura googa rek mënoon naa jël waxtaan. Bu ko defee nag nu ñaanal bu baax sunu kilifa gi ubbi jataay bi di sëñ Abdou Lahad Cissé, di xalifa sëñ Mor. Xalifa sëñ Mor Mbaye Cissé boo xam di jëmm joo xam ne moom sëñ Abdou Lahad yitteem jëpp mooy liggéeyal waajuram, waaye liggéeyal lislaam. Sëñ Aliou, sëñ Abdou Lahad mooy koo xam ne doo gis ak bëggam nga naan sëñ Abdou Lahad ci lii la ne wala lii la soxla. Mën naa wax ne fukki at yi yëpp bu fi bi mu fi duggee Dakar ci seen plateau bii la fi ñëwoon daaw, ci bi ñuy waajal bisub sëñ Mor Mbaye Cissé bi, ci la dugg Dakar, booba la fi gëj fukki at yi tegu fi tànk. Moo ne aka fi amul njaboot. Waaye mën ca liggéey ba ko waajuram bàyyee. Sëñ Mor rek daf daan wax ne man du ma wax fenn asalaamaaleykum, maaleykum salaam rek laay wax. Waaw, ndax dund juróom-ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne waxoo fenn asalaamaaleykum. Am na bis boo xamante ni sëñ Abdou Lahad daa ñëw seetsi ko, daje fa ak sëñ Abdou Aziz, daje fa ak Alaaji Saxidu Nuuru Taal. Ñetti gan yooyu sëñ Mor moo leen masa dajale ci këram benn bés, ku ci ne ba ngay jóg sa morom yëgul la di ko seet. Sëñ Mor Mbaye Cissé doy na ci karaamaam mooy kenn du dem kër, kenn du toog këram weer te mboolem doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñi nuyu woo leen fa nga siyaare leen ak ñu góor. Waaw, loolu rek doy na karaama ci moom. Waaw, kon noo ngi ñaanal sëñ Abdou Lahad suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, gën a dëgëral taxawaay bu baax. Di ñaanal ki nga xam ne sunu waajur la waaye sunu sëriñ la. Waajur yi ñun ak yéen ñoo ko bokk. Sëriñ gi ñun ak yéen ñi fi nekk ñoo ko bokk. Waaye nag day jëwriñ ca kër ga, di jëwriñi sëñ Mor ca kër ga, muy sëñ Mbay Ngiraan mu sëñ Mor Mbaye Cissé. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral. Di nuyoo bi jaar ci sëñ Abdou Lahad moomu nag dañu koy def mu baasara, ndax loolu la ñu santoon bu ñëwee ci jataay bi. Dañuy def day nuyoo boobu nee na lépp nañ ko teg ci loxol sëñ Sidi, ndax moom léppam sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad la. Léppam, ndax moom waajuram da ko féetalee sëñ Abdou Lahad, tudde ko ko, féetale ko ko. Sëñ Sidi tey di sëñ Abdou Lahad mate ko sëkk. Kon ñi ngi jël ab nuyoo di ko jëme ci sëñ Sidi ak siyaar noonu nga ubbee léegi ak doomi sëriñam ji fi bàyyi ko muy sëñ Saliou. Ñoo ngi ñaan su moom dolli ko ay leer, dolli ko ngërëm sëriñ Saliou mu sëñ Abdou Lahad. Naka noonu nag nuyoo boobu ak siyaar boobu ak ñaan yi nag dem nag ca Sayxu Suyuxi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu daara sëñ Mor. Sëñ Mountakha ci sëriñ Bachirou moo ko jëloon, moo ko sëñ Moussa Abdourahmane Lo jox leen sëñ Mor Mbaye Sy. Waaw, moo tax bi daayira Hizbut Tarqiyyah di amee ay question yu ñu doon laaj sëñ Mountakha yu bari ci dundam ngir bëgg cee bind, mu bari mu ne leen danaa leen tontu yépp, waaye damaa jotadi, waaye waxtu wu ma féexee sëriñ Mountakha mi di sëñ Mountakha moom sëñ Mamor Pakala, danaa koy wax mboolem tontu yi, dana ma koy fàttali lu ma ci wax ma tontu ko. Sëñ Mountakha sëñ Mamor Pakala Nee na maa ngi ci laa xamee ni sëñ Muntaxa sëñ Mor Mbay See ko doon jàngal alxuraan.
Est-ce que
Ca la leen ko, ca la ko leerale. Waaye nag teewut sëñ Muntaxa bi muy nekk ci sëñ Mor mook sëñ Salo, sëñ Basiiru jox leen sëñ Mor Mbay See ñu nekk ci daara ji di jàng. Jamono yi rek sëñ Muntaxa mi ngi koy fàttali ko di ko nettali. Nee na dafa am bis boo xam ne dafa ne ci biir daara ji, sëñ Mor génn ne kooku mu xam naa day waxtu mu marax. Ne mu ne ko man la Muntaxa. Sëñ Mor ne ko ah Muntaxa, ab dencang ci yow de. Waaw, yaa ngee ko denc de. Waaw.
Daa xam li
Sëñ Muntaxa ci boppam fan yii bi ñuy wax ci coowul daara yi, bu yewoo nga laaj ko sëriñ Bassirou Dieng mii nekk njaarim jiite rabitatul Quran ba fa nekk. Maa ngi ci jataay ba moom la ko leen ko sëñ bañ ne ñu waa njaarim lañ, waa kër sëñ Mor la leen sëñ Muntaxa nettali lool. Ne leen loolee ma sëñ Mor waxoon ne ma ab dencang ci yow, maa ngi koy door a gis dëgg-dëgg. Sëñ Mor nag dafay koo xam ne léppam moom dane fàng. Dafa mbiram dafa nëbbutu. Waaye jataay bii nag, jataay bii day jataayam. Ndax day jataay Cheikh Ibrahima Fall. Waaw. Waaw, sëñ Mor ku ne xam na ne nit mësta yor nit daan na dem bay làmbatu buy dikk ci moom du mën a gis. Waaye sëñ Mor dafa wax ne maanaam sekkare bi nga xam ne mooy saafara bët yuy metti wala ku nar a silmaxa mi ngi ci sama loxo ma téye ko. Sëñ bay am bés mu laaj ko ne ko lool la, mu ne ko seex, mu ne ko juróom-ñaari Cheikh Ibrahima Fall. Waaye moom xam nga fa mu koy jëlee du bokk ak keneen ku ko wax noonu rek. Waaw, mu ne ndax Cheikh Ibra nee na dafa gis sëñ Touba.
Cheikh Ibra gis.
Waaw, nee na Cheikh Ibra moo gis sëñ Touba, da koo gis.
Dëggal loolu.
Waaw, xam nga woysul xar nii doon na wax saaba yi ne leen gisu ngeen yont bi saa sala takk ndeeram ngeen gis, waaye gisu ngeen yont bi. Ñu laaj ko ko nekkoon ba ci Seydina Abu Bakrin, mu ne leen ba ci Seydina Abu Bakrin sax gisu ko. Ñu laaj ko mu ne man doon naa la ñaan sa borom ngir mu wan ma xaqiiqatu muhammadiyya, kiiraay yi ma doon muril desoon na 70,000, waaye maa mujj daw ndax xam naa ne bu ma ci jegee say. Sëñ Tuubaa moo mas a wax ne arrêté ni sirra rasulullah, suñu borom war na ma dëgg-dëgg yonte bi. Sëñ Tuubaa moo gis yonte bi. Sëriñ Tuubaa moo Seex Ibra moo gis sëñ Tuubaa.
Allahu akbar, wér na de.
Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Basiru dane dañ koo mooñaale ak yàlla. Cheikh Ibra nag dañ koo mooñaale ak sëñ Bàmba.
Ci loolu.
Moo tax seeni mbir bari bari yu ñu nuróole.
Sëñ te sëñ Mor ñu leeral.
Waaw, sëñ Mor leeral nanu loolu. Sëñ Mamoun, xam nga da ngay xool ci kii bi muy net bi muy wax, sëñ Bay la ko waxoon ne ko ndax xam nga sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nu ñu demee.
Waaw.
Mu ne ko ah bëggoon naa koo xam de. Mu ne ko mi ngi mel ne benn doomu guro.
Waaw.
Benn doomu guro ñu ŋàdd ko, ñu xar ko mu def ñaari ŋàdd. Ŋàdd wii ku sant Mbàkke yéey ko, ŋàdd wii ku sant Faal yéey ko.
Déggal loolu.
Waaye benn doomu guro bi la. Te loolu fi mu ne soo xoolee ci sayir si da ngay xool at yiñ dund ñu bokk ko.
Waaw, lépp.
Waaw, mu ku ne muy 75 yi. Soo xoolee itam da ngay gis ne li ñu magantee moom lan rawantee, tolloo at yuñ dund. Waaw, kon loolu daf ciy feeñ. Waaw, nga xam ne kon sëñ Mor dafa am fu mu tegoon Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, fu sori foo xam ne bari na ci murid yi lim daan wax naan ndax xam ngeen lan mooy Baye Fall.
Waaw.
Waaw, ndax xam ngeen lan mooy Baye Fall. Sëñ ne ko ah bëgg nañ koo xam ne, mu ne ko mooy ku yàlla baal.
Yàlla baal.
Waaw, ne ko Baye Mbàkke nag mooy ku yàlla nar a baal wala ku yàlla yi bëgg a baal. Waaw, kon moom Maam Ndiasse mii waajuram nga xam ne moom nga ubbee wax ci. Xam nga Maam Ndiasse moom dawut julli. Maam Ndiasse dawut julli. Waaw, déedéet. Waaw, waaye waxtu wu nekk sëñ bi da daan taxaw si sàppe alxuraan rek lay jàng. Waxtu wu ne mi ngi taxaw di tari alxuraan. Am na ku mës a ñëw dari kamin fekk fa mag ñi di laaj laajub diingat. Waaw, laajub diingat di laaj ne ki nga koo xam ne du julli du woor, ne bu faatoo dem àjjana. Loolu laay laaj mbiram fu mu tege.
Ndeysaan.
Waaw, ak it bëggoon naa xam it yéen kan ngeen def muy borom jamono. Boobu mag ña fa ne ñëpp mën nañ ko tontu, waaye dañoo gis sëñ Ndiasse ñëw, ñu ne ko xaaral ba góor gi egsi. Bi mu egsi sëñ Ndiasse mi ne nuyu ñëpp jox ko loxo ne ko njool daal di toog.
Ñu ne ko kii de ndongal lii de daa am lu mu doon laaj. Mu ne ko topp si, mu ñëw ba jege ko. Mu ne ko bismillah, mu jaaraat fa mu jaaroon. Maam Ndiasse ne ko waaw, yow de am na loo war a wax lu gën a yey lool. Ne ko yow Cees nga dëkk jànqeen. Te ci saayir keroog la ko mas a gis. Waa ji ne tekk ba yàgg, mu ne ko waaw, falaa dëkk de. Mu ne ko bi nga génnee sa kër jaar nga ci benn bistron jël fa sàngara naan.
Allahu akbar.
Ne ko sàngara soo nga naan mi ngi ci sa diggante der bu weex bi ak bu ñuul bi, te soo ko tuubut boo faatoo dem sawara. Kon yow bala ngaa lijjanti sawara kenn da ngaa war a seet sa sawara ak bopp.
Seet bosam boo
Te loolu kii la koy wax mooy ki gën a ñàkk solo ci taalibe borom jamono.
Allahu akbar.
Maam Ndiasse daan wax na ne toog naa ci kanam Sëñ Tuubaa di xalaat baaxam gi, di xalaat baaxu Seexul Xadim gi. Nee na ba sori ne sëñ bi moo ma delloo si. Sëñ bi ne ma Ndiasse di ma woo, dégguma ko ndax sori gu ma sori. Ne ba sëñ bi yëkkati kàddoom, Ndiasse ne ma wuyu nam ma wooye, wuyu ca kaw ndax damaa sori woon. Ne sëñ bi ne ma Ndiasse, loolu ngay xalaat mi ngi mel ni nga taxaw ci suuf yëkkati sa loxo bëgg koo teg ci kaw asamaan.
Allahu akbar.
Noonu la baaxu sëñ Tuubaa gi. Waaw. Moo tax maam Ndiasse dara wax sëñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke, ñun matuñu lay donga de, waaye nag noo fi ne pexe amut. Waaw.
Est-ce que Baye Ndiaye sa moom sëñ Mamour.
Waaw.
Ndeysaan mooy waajuru Sëriñ Mor Mbaye Cissé mi ñu fas yéene waxtaane. Nga xamante ne moom diggante maam Cheikh Ibrahima Fall moom bëgg gi foo ko natt rek weesu moom.
Xam nga daa am lu doy waar lu xew sax. Loo xam ne bi sëñ Mor tàmbalee la dama traversé. Sëñ Mor kenn xamul lu mu doon. Sëñ Mor Mbaye Cissé. Dama ko ma ne ki ma nettali nag ma nga ca jotaay ba toog da koo fekkee. Ma sëñ Cheikh Fall Baye góor a ko nuyu. Mu téye ci loxoom na ko dama laa weg lool. Mu ne ko am man. Mu ne ko ragaluma la yow, Cheikh Ibra laa ragal. Man sama maam man ma tudde jur sama baay. Mos naa dugg xalwa te boobu sëñ Tuubaa wuutegul yoonu murit. Gis la yow mii ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Mourou Moussa Mbacke ak Cheikh Mourou Moussa Fall sa baay.
Sëñ Mbaye Cissé wax ko loolu.
Waaw, sëñ Cheikh Fall ne ko nga ne lan? Mu ne ko waaw. Te ba sama maam génne ca xalwatu daf na li des ci lislaam Yàlla Ahmadu la ko jox. Moom la njëkki, moom la ñëppi waxal. Waaye ku koy njëkk wuyu woon naka lañ ka ko njëkk, maanaam ka koy njëkk wuyu woon naka lañ koy wone. Ibrahima Fall la tudd. Ne ko ci misaal ni ma la mën a misaale.
Te boobu dara xewagul.
Dégg boobu Sëñ Tuubaa wuutegul laax. Ne daan ni ma la mën a misaale mooy ñoom ñaar ñoo ñii Moustapha leen di njëkk a wutu. Te ñaari Moustapha yooyu seexa leen di njëkk a wutu. Ne ko nag te ñaari seex yooyu dañ daj kapp jamono. Joxoñ sëñ Cheikh Fall ne ko xam naa la bu yàgg te ñëwagoo jamono. Waaye defe naa ko xam sëñ Mourou Moustapha Fall, sëñ Mourou Moussa Mbacke, xam sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Fall Baye góor, xam na la sëñ Mor Mbaye Cissé gisoon loolu gis bu yàgg la.
Sore na lool.
Waaw, na joxoñ koroog am na ci kook ci jotaay bi. Te moo ko nettali nee na ma dafa jooy bañ defoon day faatu ci bis bi. Yuuxu bañ defoon day faatu. Sëñ Mor joxoñ sëñ Cheikh Fall ne ko xam naa la bu yàgg te ñëwagoo jamono. Moo tax moom fi mu tegoon Cheikh Ibra Fall, sëñ Mor wax na ko léegi, maanaam da koo xam nag. Dafa xam Cheikh Ibra. Da koo xam ndax du xamante yii nii da koo xam. Ndax sëñ Mor
Bu demee ba ne maam Cheikh Ibrahima Fall rek a gis sëñ Bamba.
Waaw, ndax ci Waaw, ndax ci gouvernement bi la bokk moo tax.
gis bu sore la. Cey.
Waaw, dafa bokk ci gouvernement bi ba pare te dara la ci nag. Sëñ Mor Mbaye Cissé. Waaw, te nitu Yàlla yépp xam nañ ko. Mag ñëpp xam nañ ko. Ñi amoon cër ñëpp xam nañ ko. Ndax cër bi ko suñ borom joxoon moo yombul ci jamono. Sëñ Mor, xam nga sëñ Mbaye wax na ko léegi te dafa xam li sëñ Mor wax na ko mooy juróom-ñaari Seex Ibra yi. Bokkut ak yow mi ñëw tudd ko, déedéet, bokkul de. Dafa xam li taw ndax nee na bëtub Seex Ibra gis sëñ Bamba. Te comme que masaan def say bët nga wér. Ak ñu bëree baree baree bëri. Am na ku ma nettali ci jotaay na ma fekk toog naa ci jotaay maa am ku ko nuyu, mu ne ko yow xanaa Baye Fall nga? Mu ne ko yow noo xamee ne Baye Fall la? Mu ne ko sëñ Tuubaa dama jox benn longueur boo xam ku ma ko dëpp xam li nga doon ak foo toll ci Yàlla. Te ñi fi toog ñëpp kenn ki ku nekk ci yow gis naa ñaari malayka yi te gisuma ko ci yow ndax Baye Fall duñ ko bindal dara. Ci laa xam ne te am na ku ma nettali na ma bokkoon yeggoon na ci sax yow yooyu mu daan joxe passeport yooyu. Nee na ma léeg-léeg nit daan nañ ko ne Baye Fall sax mu ne doyewu ko dara. Kon kooku fi mu tolloon fi Cheikh Ibra du yii yëpp. Moo tax ma wax la ba ca jotaay bi nan ma ne la am nañ gan. Te jotaay bi borom jotaay bee ñëw ci jotaayam ndax sëñ Mor Mbaye Cissé dafa bëggoon Cheikh Ibra, da ko doon dund. Mag ñi ci mujj ñëpp sëñ Baye nettali na ma ko ba tey, ñoom Baye Ibrahima Thiam, Baye Cheikh Ndaw, ku mel ne ñoom sëñ Mayib Ñang mu njaarim, ñu mag ñi mujj foofu ñëpp Da daan yónnee ci ñoom ngir mu gëstu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kooku Cheikh Ibrahima ñoroon na ko lool, bëggoon na ko lool itam, tey fonkoon na ko te am na fu mu ko teg, te xam ne Cheikh Ibrahima lim doon ci suñu borom, xam ne lim doon ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo tax cër boobu la ko delloowaat. Xanaa xamoo ne ñem yar sax ay Baye Fall lañ. Sëñ Mbay Ngiraan moo ma wax ci làmmiñam, Baye Mbay nee na man musuma jéggi raay bi julli, musuma julli kër Cheikh Ibra. Baye Mbaye ma ko wax. Nee na bu ma xasee jéggi raay bi sama jëb bi dootu laal suuf ba ni may ñibbisee.
Baye Mbaye Ngiraan boobee di ñaan sunu borom gën ko fay yàggal te mu ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla moom mooy li nga wax rek, ñun nii Cheikh Ibra rek a tax saa suñu ko gisee ndeysaan da ngay gis xar kanamam gi ni muy bellee ngir maam Cheikh Ibrahima Fall képp. Moom la ñuy àndal mbokk yi, ànd ak waa régie ngir teewlu yenn kàddu yu mu yëkkati si jëmm ju tedd ji ñuy waxtaanee di Serigne Mor Mbaye Cissé ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra Fall dellu waxaatoon na sëñ Abdou Karim Touré ne ko ci jamono yi nga xam ne sëñ Touba ngi jóg, Cheikh Ibrahima ngi jóg di wër Serigne Touba, ba mu fa demee kër sëñ Mor mutu fa Mbombe, daf ko ne Abdou Karim day ba ma demee sa kër maam liggéey bii fa la ma dale. Am liggéey bu ko Cheikh Ibra won sëñ Abdou Karim Touré ne ko lii di liggéey bii sa kër maam la ma dale. Waaye booba kat Cheikh Ibra day naafila alquran, booba alquran ñaari rakk la ko Cheikh Ibra Fall di def. Moo tax ñi wax naan Cheikh Ibra jànguñu dañoo amut xam-xam rek wala yëruñu téere yu bari, waaye Cheikh Ibra dafa dajal téere yëpp. Nun amoon na mbindam sëñ Mor Mbay Siise sama sang ba yoroon na mbind mu Cheikh Ibra bind. Li tax génneetu ko daa am benn bés mu am mbind mu ca génne di ko won mbooloo mu fa nekk di leen ci bégal ngir bëgg ñu barkeelu ca. Am koo xëy kayit ba mu àggee ca moom da koo dal di jël war na ko seex ko dal di koy lekk. Kooku nag day dal di sakk bunt boo xam ne ku yorate loola it war koo génne dootoo ko mën a génne. Moo tax mu ne Cheikh Ibra Fall booba ñaar rakk la daan def alquran, waaye nee na su ma saa wax taxaw ba ne allahu akbar, mbooleem ruuxi awliya yëpp dañu koy jóor ci kanam Cheikh Ibra Fall. Mbooleem ruuxi wàlli yi bu ne allahu akbar kabal ñaari loxoom rek, ruuxi wàlli yëpp dañ koy jañ jal ci kanam Cheikh Ibra Fall. Kooku nag kon moom mooy jëmm joo xam ne ab gisam dafa sori, ab gisam dafa sori. Moo tax sëñ Mor mooy sama sang ba ne woon Cheikh Ibrahima moom rek a gis sëñ Touba, moo gis sëñ Bamba. Moo tax nag moom pas-pasam ak a gëmam tax turu Cheikh Ibra Fall juróom-yaari yoon la ko daan wax, tafli ko ci borom bët yuy metti, moom muy faj ay bët, da ciy faj ay bët moom sëñ Mor Mbaye Cissé. Kon kooku gëm gim gëm Cheikh Ibra ak fa mu teg Cheikh Ibra mën nañoo waxtaanee mbiram ci bés boo xam ne Cheikh Ibra Fall ko moom muy sëñ Mor Mbaye Cissé. Xam naa sëñ Mor ngi daan dana ci ñëw ak ñi mu àndal. Ma ne nag sama sang bi de moom bëggutoon àddina, bëggutoon aw ñam, bëriwutoon ay wax, bëggutoon it ay nelaw. Xam naa foofu laay taxawee. Bëggul alal ndax wóor na ma ne lu nit bëgg dana ko tax a jóg bés. Sëñ Mor Mbaye Cissé bëggul alal ndax lu nit bëgg wóor na ma ne dana ko tax a jóg bés, te bés la jóg bés ngir wuti alal. Mësu koo laaj kenn itam ndax mës la laaj ni 15, te it mës la jaay, du commerce, du jaay, du jënd, du bay, du tukki. Lenn luy lijjanti ab dërëm sëñ Mor mësu caane. Ci Yàlla rek la nekkoon ak yonent bi ak sëñ Touba, alxuraan ak xasida sëñ Touba, ak ku ñëw mu faj sa aajo, yitte joo indi mu ñaanal la aajo ja faju. Ci loolu la nekkoon. Kon moom googu wet génn na ci. Demee ba am ba lépp ne gàññi, taxul dara soppiku ca la mu daan def ak la mu daa wax. Bëggul lekk itam, bëggul woon lekk ndax mësta beru. Sëñ Mor moom ñëpp a daan bokk, man mii ña daan bokk ak moom ci laa bokk. Sëñ Mor moom ñëpp a daan bokk, mësta beru, kenn mësu koo toggal te boroom kër xanaa yàgg nañ koo dara. Man mii sax léeg-léeg ñu beral ba dara, waaye sëñ Mor mësta beru, moom ñëpp ay bokk ndab li. Waaw, naka jekk moom du beru, moom ñëpp ay bokk. Kon bëggul lekk, waxit mësu koo bëgg ndax lu dul alxuraan ak xasida du ay waxam. Ba tax na ab kaas la daa yor ca jamono jëkk ya, buy amee lu muy jàng di ko jàng di ko tafli ca kaas ba. Bu nit waxee ak moom mu door a tafli wax ak kooka tontu ko. Bu kookay bàyyi rek mu delluwaat na ca la muy jàng, xaw alxuraan lay doon wala addis. Ba mujj bi mu toogee benn barab muy den doon ak karasuwaal bu ñuy duy suuf ba mu fees, nga xaye buy bëggee wax day bind Ca karasuwaal nga fa mu toll, su noppee ka muy waxal rek day xoolaat lam bindoon daal di wéyaat ca la muy jàng wala xasida. Kon bëriwul ay wax. Nelaw nag moom mësta am piliyaan. Amul kenn ku la mën ne ma maa fe ma sa fekk sëñ Mor mu toog ci piliyaan nii ni kilifa yi def am piliyaan toog ca wala toogu, déedéet, wala lalub féexluwaay bu jant soyee nga génn ci biti toog ca lalub féexluwaay ba, kenn mësu koo gis ak sëñ Mor Mbaye Cissé. Amul kenn ku la mën ne bëtam mës sa caa tege. Kon kooku mës la noppalu. Dem na ba su toogee du mën a jóg guddi ngir ne topp xasida yi ak alxuraan, waaye daa mujjoon wutlu ak buum ñu takk ko ca kaw néeg bi mu yooru, nga xay su bëggee jóg day jàpp ci buum gi jóg, taxul mu nangoo toog. Kooku kon moom mooy jëmmi sëñ Mor Mbaye Cissé. Maa ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, yàlla na nu su borom boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu baay Serigne Baye Mbaye Ngiraan, ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax te di ko dollee ñaanal. Ngeen xam ni waxtaan wi waxtaan bu yaatu la, macha allah. Incha allah dinañ si dellu si fii ak ëllëg wala gannaaw ëllëg. Dinañ si dellu si incha allah, indi leen intégralité bi, tegal leen ko, ndax nag waxtaan wi lépp njëriñ la. Si Serigne Touba, si Mame Cheikh Ibrahima Fall, ba si Serigne Mor Mbaye Cissé sangam bu tedd bi, sunu sang ba. Nga dégg qualité yi mu wax si Serigne Mor Mbaye Cissé, te sànq nga am yoo si junju, rawatina nga ne ku am lante woon ak ñëpp la.
Waaw.
Ndax njaboot Serigne Touba gi daan ñu fa jukk.
Déedéet.
Ñi nga xëy ne dañoo bokk ak ñoom l'islam gi dañu nekk si benn tarixa, daan ñu foon jukk, ba si ñi nga xamante ne ñoo séq réew mi. Waaye nag sunu borom dogalit si kaw loolu, waa kër Serigne Touba, waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall wóolu ko, doyloo ko, jël seen njaboot dénk leen.
Waaw, loolu xam nga sëñ Touba day Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di sëñ Touba. Njabootu sëñ Touba gi, xam nga boo ne sëñ Muntaxa mi jiite yoon wi rek, xam nga waajal am sëñ Touba rek ci alxuraan mu tàmbalem njàngam ci yow rek. Moom daf daan wax ne sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jàngal mbàkki mbàkke yu mag yi, maa jàngal yu ndaw yi. Waaw, loolu la daan wax. Sëriñ Cheikhum sëñ Saliou mii kaaminam bu njëkk foofu la ko bindee ca moom, ak sëriñ Moustapha rakkam. Sëñ Mamour mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Mourtala, moom foofa la nekkoon, sëñ Mor a ko doon jàngal alxuraan. Waaw, naka noonu boo demee biir kër sëñ Fallou, sëñ Ateex, sëñ Modou Mamoun Dieng mi nga xam ne ci ab sëtam la, waaye sëñ Fallou ko fa indi woon. Sëñ Ateex moom sëñ Fallou, boo soo yeboo dem delluwaat ci magi yoonu murid bi, sëñ Saliou Touré bu Thiès, foofa la génne, sëñ Mor a ko yoroon doon ko jàngal. Su la neexee demal Darul Muxti, waaw, sëñ Koso Gànnaar, sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Cheikh Awa Balla, ñooñu sëñ Mor ci sëñ Mor lañ génne, moo leen jàngal. Bu la neexee demal Darou Salaam, waaw, sëñ Jili, sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Mamoun tey, foofa la newoon.
Boo koy lim du jeex.
Nga xam ne kon boo koy lim, boo demee ci yoon Cheikh Issa Dieng kër Njenne, sëñ Abdou Latif mi ngi xalifa sëñ Issa, sëñ Cheikh Alima, ñoom ci sëñ Mor lañ génne. Waaw, nga ñëw nag kër Cheikh Ibra bi nga xam ne mooy jataay bi. Waaw, njabootu Cheikh Ibra gi da ngay gis ne sëñ Asan ñoom dafa indi mboolem njabootam. Waaw, sëñ Modou Ablaye, gis nga ni sëñ Cheikh Bintu, man mii ba ci ñu mujj ñi nag, man mii maag sëñ Cheikh Bintu ñoo bokkoon ku ñu yoroon di nu jàngal. Waaw, noo ngi koy siyaare bu baax, moom itam muy ku fonk daara ji nag, koo xamante ni ba tey jii la gën a dund daara ji, tey jii la fa gën a nekk. Waaw, sëñ Blaat mi ngi topp émission bi, mi ngi dégg li may wax. Waaw, xam ne sëñ Cheikh Bintu taxawaayam taxawaay bu mat sëkk la ci biir daara ji. Waaw, boo xamante ni lépp lu nuy def, ba ci tabaski mi muy jox alxuraan di ko jox sëñ Mor Mbaye Sène da koy indi ba tey, sëñ Cheikh Bintu nga koy def.
Waaw, jàmbaar la nag.
Di koo xam ne it kuy dund daara ji la. Noo ngi ñaan suñu borom yan bii mu ko jox, muy taxawaay sëñ Modou Ablaye bii, suñu borom téyel ko ko. Waaw, te moom fàtte wut la waajuram sëñ Modou Ablaye waxoon sëñ Mor Mbaye Sy, ne ko dama koo làq si ci yow. Waaw, mu joxaat ko sëriñ Bass, man mii mu bokk ko ñu yor. Naka noonu sëñ di xëdi, xam nga njabootam ñëpp, sëñ Fallu, ñoom ñooñu ñëpp fal ci ñoom sëñ di xëdi moom boo ko nuyu, waaw, ak sëñ Lamp, waaw, Cheikh Ibra moom sëñ Sëriñ Wasan, sëñ di xëdi boo ko nuyoo ne ko kër Cheikh Ibra, kër sëñ Mor laa jógee sax, daf lay ut fuñ la dal fekk la fa ak teraanga ngir fu mu teg sëñ Mor.
sëñ Lamp
Naka noonu ñoo ngi siyaare bu baax Sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, di jaarale siyaar bi ci jëwrinam sëñ Moussa Mbar. Waaw, di ko siyaare bu baax, ndax sëñ Fallou moom mooy jëwrini Cheikh bi rek, ndax mooy jëwrini sëñ Cheikh Jëm. Waaw, noo ngi koy siyaare bu baax. Ña sëñ Mamoun, maa ngi gis nga ca jataay ba, maa ngi lay gis ci gasum kii yi. Waaw, ci gas, waaw, canalisation. Ñoo ngi ko moom ma nga ca, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Moom itam ku ne gis digganteem ak kër sëñ Mor. Waaw.
Loolu daa yàgg, loolu daa yàgg sëñ Modou Aminta.
Waaw, depuis ci sëñ Modou Aminta. Xam nga sëñ Modou Aminta moom dafa bëgg alxuraan. Waaw, am ci ab cërit nag. Waaw, naka noonu it kóllëreem ak sëñ Mor doon kóllëre gu dëgër. Waaw, goo xam ne am na ci yoo xam ne sax mënee
Ke mu toog, maanaam yar gi, jëmm gi, taalibe gi ne ci moom, da ngay yéemu.
Waaw, ci
bu ko fekk ci ñaari jotaay. Benn bi kër sëñ Cheikh Bintou, benn bi kër Badiane Awa Gaye.
Waaw.
Waaye boo gisee pas-pas bi ak taalibe gi rek, sëñ bi, waaw.
Xam nga turandoo moom. Waaw, xam nga sëñ Abdou Lahad moom, buñ la ko tuddee da ngay jël ci moom, moom faaw ak taalibe moom day feeñ ci yow. Moom nag da caa jël lu baree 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 bare. Kon suñu dellusee ci lii nga doon wax ci sëñ Mor, bu jàllee loolu, njabootu lislam gépp sëñ Mor dafa am lante woon ak ñoom.
Waaw waaw.
Waaw. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mii daf ko daan seet si. Mësta ñëw Touba teggi ko. Waaw, mësta ñëw Touba teggi ko, da daan ñëw këram. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy nga gis ko sa kër kat yombut. Waaye nag waxtu wu nekk da daan ñëw di seeti sëñ Mor. Ndax kóllëre am na jamono boo xamante ni jox yónnee na sëñ Cheikh Tidiane Sy, jox na sëñ Mor 100 000. Alaaj May sa Sekk, yàlla na ko suñu borom dolli ay yërmande ak leer, moo fi nekkaloon booba yor baatub Sëriñ Tuubaa ci Thiès. Alaaj May sa Sekk moomu.
Alaaji May Sekk.
Waaw, Alaaji May Sekk.
Baax a baax njabootam.
Waaw.
Sëriñ Mbàkke Sekk ak mboolem njabootam gi nga xamante ni ñoom ak lépp mbokki Sëriñ moo ñoom ak Sëriñ Alioune Thioune.
Ah, ndeysaan, waaw, seetal loolu xaw ma kon Alaaji May sa Sekk moomu.
Soxna Fat Sekk di soxna sa Sëriñ Alioune Thioune.
Seetal loolu, ndeysaan, donc leen koy siyaare bu baax. Waaw, Alaaji May sa moomu doonoon mag mu baax, muy rabbu di liggéey liggéey bu am solo, nekkaloon sëñ Fallu, tegoon ko kees mu newoon fa, yoroon kàddu sëñ bi. Moom la sëñ Cheikh Tidiane Sy joxoon 100 000 ci jamono boobu. 500 000 booba xaalis la.
Waaw.
Ndax jamono yooyu sëñ Mbay nee na maanaam xambu taal bi sëñ Mor di saaf kafe, xambu taal ak saaf kafe ci laa toll booba. Te sëñ Mbay mi ngi ci 80 atam ak benn. Xam nga kon loola booba 500 000 jamono yooyu xaalis la. Mais sëñ Cheikh Tidiane Sy jël 500 000 jox ko Alaaji May sa Sekk, ne ko joxal ma ko sëñ Mor May Si. Sëñ Mbay nee na fi may saafe kafe suba gi nii ba toll ci di ko defar di segg la Alaaji May Sekk agsi. Booba mooy ne ci biir keesu daar gu sëñ Mor gi. Ne ko xamal ko ne ko sëñ bi la soxla. Mu ne ko kafe gi moo koy séddale ci daara ji, xaaral su ma àggale ko dem yëgal ko kafe gi waxaale ko. Bi mu àggalee li muy def daal di jóg ñëw ci sëñ Mor, xamal ko ne ko am kafe gi noppi na, am na gan gu la fiy seet, muy Alaaji May Sekk la tudd, Cees la jóge, wax na ne sëñ Cheikh Tidiane See ko yónni ci yow. Sëñ Mor ne ko kon na ñëw bala maa génn. Alaaji May sa ñëw, mu dem woo ko ànd ak moom ba mu ñëw. Sëñ Bay di bëgg a génnaat, sëñ Mor ne ko dee toogal fekke jataay bi, xam naa lii moo taxoon.
Est-ce que
Mu ne ko toogal fekke jataay bi, mu toog. Alaaji May Sekk daal di génn 100 000 yi jox ko sëñ Mor, ne ko sëñ Cheikh Tidiane Sy moo ne woon naa la ko andi jox la ko. Sëñ Mor daal di koy téye, ne ko duma ko delloo de, ndax kon mu doon suul adab, muy ñaayu ay teggin, waaye du ma ko lekk, du ma lekk xaalisu Mbàkke Mbàkke, du ma lekk xaalis ko sant si.
Ah.
Waaw.
Waaw, daawul lekk.
Déedéet. Waaw, ne ko nag léegi ni may def mooy dama ko daal di ne sëñ Bay téyel xaalis bi. Mu jox sëñ Bay xaalis bi, sëñ Bay téye. Mu daal di laaj sëñ Mor Samb mii waajuram, Baye Mbay Samb. Baye Mbay Samb mooy waajuru sëñ Mor Samb, maa ngi koy siyaar bu baax, ci turandoo yi sëñ Mor Mbay Sey la, ko jàmbaare la ci liggéey bi di ànd ak ñoom. Mu ne ko mu ne nañ woo sëñ Mbay Samb, Baye Mbay Samb, sëñ Mbay Samb jox ko xaalis bi 100 000. Booba ay mbiri nag ak Yooyu la doon liggéey ci mbirum ndawal. Mu ne ko téyel 100 000 yi, mag mu wàcc liggéey ci biir kër gu mag yi, bokk ci magi Sëñ Tuubaa yi, ak biir dëkk ba Alaaji Cerno Kanji, ak biir dëkk ba foofa mag ña fa ne di magi Seydi Hadji Malick yi. Ku ci wàcc liggéey, moo xam magum Seydi Hadji Malick la wala magum Sëñ Tuubaa la, ku ci wàcc liggéey na nga ci toppatoo ci xaalis bi aw nag dem yóbbu ko ca bis booba, tuyaaba ji dellu ci sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy.
Allahu akbar, dégg loolu.
Loolu la ko sëñ Mbay Sàmb def 500 millions yi ba mu jeex. Ku jaxasoo woon ak sëñ Mor la, tudde na ko doom, mi ngi bokk ci ànd, bokk ci suñ kuréelu turandooy sëñ Mor yi. Waaw, ma profité ci moom sax siyaare turandoo yépp. Waaw, sëñ Balla Ndiaye Kaolack, ku ne xam ne ni mu demee ci sëñ Mor Mbaye Sèye, sëñ Mor da ko wax na ko yaay sama drapeau ci Kaolack. Waaw, moom itam doomam sëñ Mor Ndiaye mi ngi ñuy topp. Ak sëñ Mor Sourang mi nga xam ne moom itam ku am taxawaay la ci liggéey bi, nga xam ne mooy trésorier daayira turandoo yi, moom itam ak mboolem sëñ Mor yëpp rek. Sëñ Mor, sëñ yi nekk bitim réew dañ may woo sax sëñ Aliou boobu ba léegi, ku me sëñ Mor Ndiaye, sëñ Mor Ndiaye mu sëñ Youssou Ndiaye nga xam ne ma ngi ci Brésil, ak sëñ Mor Touré ci Italie, bokk yëpp dañ boobaak léegi ñi ngi may woo, mooy li nga wax léegi ci bi ngay ubbi kii bi. Kon sëñ Mor dafa am lante woon ak ñëpp, waaye naka noonu chrétiens yi itam, ñi nga xam ne duñu ay jullit, dafa am lante woon ak ñoom. Waaw.
Moom nu ne.
Waaw, moom mësta Waaw, moom daf daan bañ ku sikkal kenn.
nu ne la doon jàngale. Dëgg la.
Waaw.
Bëggut ku sikkal kenn, da daan wax ni Waaw, da daan wax ni jëmm ju ne mi ngi mel ni jëmmi gàtt.
ñëpp la xajoo.
Ab gàtt la daan misaal nit, nee na gàtt day am meew, am sebrit, am deret, am ay yax. Waaye nit ñi buñ defaree gàtt ba danañ fàtte yooyu yëpp, ya ca am lor danañ ko fàtte ba jariñ wala ci am njariñ.
Allahu akbar akbar.
Waaw.
Dëgg la de.
Nit ñëw na ci moom ne ko diw de yi lim lay wax bu demee ci jataay yi muy wax ci yow, mu ne moom de am na 20 at yoo xam ne lu rafet rek lay wax ci man. Ñu ne ko waaw, waaye léegi daal la mu doon wax lépp safaan na ko. Mu ne naa ko jàppal idda kon. Mu ne ko idda lañ ko war a jàppal.
Est-ce que
Naa toogaat ba amaat lu toll ne at yi mu doon wax, 20 at mu koy wax ci man safaan, bu boobaa nag ma door a seet ba xam lu tax mu wax.
Est-ce que
Ba ci donga yi mu yoroon sax dafa amoon pédagogie. Ñaari gone coow nañ werante, daw ñëw. Xam nga ay xale boo leen yoree donga yi daara, kenn ki ñëw ne moro ne fekk sëñ Mor a ngi toog gan ñi ay gan di waxtaan. Mu ne ko diw de dalaa saaga. Gone yi. Sëñ mu ne ko ah man la saaga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wool ma ko. Mu new daal ne ko kay wuyu, yow yaa saaga sëñ Mor, ñëwal wuyu. Kooka ànd ak moom ñëw. Ci sa ab sëñ daara. Mu ñëw, mu ne sëñ Mor ne ko ana ko ma saaga? Mu ne ko diw mii la, kii mii moo la saaga. Jaar ci turam. Sëñ Mor daal di làmbu keesu daa gi fi muy def weccat wi, làmb làmb ba jot aw 20 génne ko. Daal ne ana ki ma saaga? Mu ne ko am 20 jox ko. Daal ne ay ca daw leen. Bañ génnee de, mu ne fi mu ne bu ma saagaatee du ma ko wax si, ndax da koy iñaani 20. Waaw, bu ma saagaatee du ma ko wax si, da koy iñaani 20. Ndax boobu kooku ay duma la ko yéene woon. Bëggoon ñu duma ko, moom ñu jox ko 20, moom mi ko boole si joxuñ ko dara sax. Waaw, mu ne fi mu ne bu ma saagaatee du ma ko wax si, ndax da koy iñaani 20. Nga xam ne dafa mënoon a jàngale. Waaw, dafa amoon pédagogie. Man ni mënoon a jàngale alxuraan, man a ni la mënoon a yare. Waaye ni la mënoon a jëflanteeg ñëpp. Waaw, doonoon koo xam ne itam ku yaatu dënn la. Waaw, waaye nag fees dell ak bati. Waaw, daf daan wax ne ku sa aajo nërta faju doo ma gis. Waaw, ku sa aajo nërta faju doo ma gis, maanaam gis ma man sababu aajo ju naar a faju la. Waaw, loolu la daan
Bëggoon na maa xam itam photo yi mu daan wékk ci néegam, nga xam ne ku nekk mu ñaan fekk ko fa, lu daan si.
Waaw, xam nga loolu sa question bi, sëñ Cheikh Tidiane Sy mi ma doon tudd moo ko njëkk a laaj. Waaw, sëñ Cheikh Tidiane Sy daa ñëw ci saalu sëñ Mor, xool gis mbëri làmb yi. Mu xool gis président yi. Président bu nekk dee na, maa ngi gis Léon Mba, gis Houphouët-Boigny, gis président yëpp africain yi, tubaab yi. Ma xool fii gis mbëri làmb yi, wëlbatiku gis artistes yi, waykat yi. Nee na ma xool, waaw, photo ku mës a siiw rek wala ak ñeneen sax fees dell. Nee ma ne ko waa sëñ bi lii nag, sëñ Cheikh Tidiane Sy moo laajoon sa question bi. Sëñ Mor ne ko fii kat ku ne dafi wàcc, ma bëgg ku fi ñëw rek fekk fi sa waay. Maanaam damay séentoondoo ñëpp rek. Waaw, ku fi ñëw fekk fi sa waay.
Waaw, nga xam ne
Nga xam moom ku nekk doon ñëw si moom.
Ku nekk daan ñëw ci moom.
Te noo ñëwee mu fajal.
Waaw, noo dikke rek mu faj ko. Moo xam aajoy saahir nga am wala aajoy baatin. Am na koo xam ne dafa daan am nag loo xam ne daw ko nangu moom. Waaw, nga ñëw nii ci kilifa bëgg koo yëkkati ba daaneel kaneen, moom soo ko masaana def rek gis jikko. Waaw, bëgg a lijjanti ko ba tax nga bëgg a daaneel nit. Waaw, léegi jamono yàqu na, ñu bari dinañ koy def. Waaw, waaye loolu soo ko masaa def rek, am na ku mas a ñëw ci moom sax di saboter njàngum français. Waaw, naan ko Cissé, yow li nga nekk moo baax, di jàng alquran, di ko jàngale, nga xam ne lii la fi yonent bi saa sallam bàyyi woon, Sëñ Tuubaa lii la santaane, nga nekk ci. Waaye am ñoo xam ne addunaa leen ñor, seeni doom duñ jàng alquran, français rek lu ñuy jàng école yi rek la ñuy nekk. Waaw, di wax, sëñ Mor di bind rek. Waaw, waaye moom xam na la ko tax a jóg, xam na ne la muy wax lu mu teg ci kanamam la, waaye gëmu ko moom. Sëñ Mor di bind rek, mu wax ba daaneel, sëñ Mor ne ko: "Ah, yow de sëñ bi, da ngaa bañ français lool, da ngaa bañu tubaab lool. Man ni 200 yi ma la bëggoon a jox sax, boobu 200 day xaalis, 200 yi ma la bëggoon a jox sax day ñemeetuma la koo jox, ndax Tuubaa ak Tiwaawoon yi ngay wax yépp moole wuñ ko fa. Waaw, tubaab yee ko moom, te ki ma ko jox sax tubay tubaab la sol, gis nga ko noonu, moom nga taseel muy génn, te yow ni nga bañ a tubaab, ñemewuma laa jox 200." Waaw, góor gi ne ko ëpp naa def de, boo ko defut dara du ko jar, boo ko defut du baax de. Boo ah wa sëñ bi, loolu ëpp naa def di. Sëñ Mor nag ne fekk sëñ Baye nga toog, mu ne ko: "Jógal taalal ma làmp bi." Sëñ Baye ne ma jóg jël bës contact bi, làmp bi tàkk. Ne sëñ Mor ne ma: "Waaw, ci mbooleem awliyaawu yi ak anbiyaawu yi ak awliyaawu yépp ak ñi fi mas a jaar ci nit Yàlla yi nga ñi ñuy wax ci wàllu diine, ndax jàggagun ci histoire kenn ku ci liggéeyagun làmp bi, kenn ku ci liggéeyagun làmp bi, ndax jàng waa jën teg?" Mu ne ko: "Ah, ñi ko liggéey nag, man de liggéey bii ngay wax, bu demee ba guddi gi lëndëm ba gisatuma moom mii la làmp bii lay taal, mën a wéyale liggéey boobu." Waaw, te sëñ Mor daan wax ne montar bu moo wax dëgg, ndax ab dox taxaw bokku ci. Waaw, foofu la ne woon. Waaw.
Mu ne montor.
Montar a wax dëgg, nee na ndax dox taxaw bokku ci.
Taxaw bokk ci montor bu taxawee moom, yaakaar naa ne musiba.
Waaw, la daan wax. Mu ne ko nag liggéey bii loola laay bu guddee moom lay wéyale. Ah, jëne góor ga ne tekk ne daal sëñ Mor ne ko: "Ku mel ni ñu mel ni yéen, yéen a yàq àdduna."
Nga xam waaw, mbindeef Yàlla yëpp, Yàlla rek lay gis ci ñoom.
Waaw, Yàlla rek.
Yàlla rek.
Waaw, waraaxi kulluhum xaq man xalaqa gi sëñ Tuubaa wax ci Nahjul Xadalaa ci. Waaw, naka noonu it dafa fonkoon, moom sëñ Mor dafa fonkoon ay kilifaam, ay sëriñam yi mu jaar. Sëñ ma dem mi nga xam ne moo ko doon jàngal, nga xam ne mooy maami sëñ Abdou Lahad mi ak sëriñ Bachir, nga xam ne ci moom la jànge xam-xam ginnaaw bi mu jàngee ci baayam alxuraan ba mokkal ko. Sëñ dafa wëlbatiku di tarbiyewu sëriñam boobu. Sëñ ma dem doon na ko defarloo bés mbaar. Sëñ Mor dafa dem yëkkati am néegam, dindi sàkket yi ko wër, ne jàpp leen bant yi kii sempi xedd yi, dem sampal ko ko, defal ko ko mbaar. Moom du yorutu dara.
Néegu boppam.
Waaw, néegam la sempi te da ko doon mbaar loo boobu. Moom la ko defal. Waaw.
Waaw, Baye Fall la doon dund.
Waaw.
Waaw, Baye Fall la doon dund.
Bi muy jàng tafsirul Quran, sëñ ma dem di ko ko tëralal. Sëñ Mor lu mas a jàng da koy bind. Li ko xam-xam jaraloon la jëralul ñu bari. Lu mas a jàng da koy bind. Bu dikkee day bind araf bi, bind firi, bind saraa bi, bind ko ci daa yu wuute yu wuute. Alxuraan yëpp da koy bindee daaju xonq, wolof yi koy firi yëpp mu dugal ko muy ay daaju ñuul ci biir, saraa yi mu def ko ay daaju wert, di bind ko ba mu àgg, nga xam ni kii moo ko koy tafsiral. Bu ne bismillahi ci misaal, ci turu sunu borom laay tàmbalee samay wax, day bind loolu lépp, def bismillahi ji mu xonq, mu bind ci turu sunu borom laay tàmbalee samay wax ci daaju ñuul. Mu def ko ba kaamin bi àgg bàqara ba minal jinnati wan naas. Kaamin baa ngi fii ci kër gi. Bi mu noppee da koo yanu yóbbuwaat ko ba ci sëñ ma dem, mu ne ko: "Sa kaaminu tafsir bi mi ngi mii." Jébbal ko ko. Tey waa kër sëñ ma dem ñooy joxe kaamin boobu te moo ko bind. Naka noonu it saadatu tulaab bi mu koy jàng, tafsir bi ak lixraab bi lépp, sëñ Mor dafa culture da ko doon liggéeyal. Loolu ba léegi fi mu ne nii téere yooyu yëpp da ko traduire en wolof, ba léegi traduire yooyu ña nga fa. Ba noppi yoroon benn façon pédagogie boo xam ne ci jàngale alxuraan ak tënk yi, Ci misaal rek, bu ma jëlee benn misaal suratu Baqara rek, runge yi ci am njëlbeen gi dala daan wax ne la maa hiya moo njëkk, maa hiya moo mujj, maa lawnuhaa dib diggeel. Xaala ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Xaala innahu yaqulu innahaa baqaratun laa faaridun wala bikrun xawaan bayna zaalika faf'alu maa tu'maruun. Xaala ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Xaala innahu yaqulu innahaa baqaratun safraa'un faaqi'un lawnuhaa tasurru naaziriin. Xaala ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Innal baqara tasaabaha alaynaa wa innaa inshaa Allahu la muhtadun. Nga xam ne foofu mu pour mu bañ nga jaxase ko, mu ne la maa hiya njëkk, maa hiya moo mujj, maa lawnuhaa dib Waaw, dib diggeel.
Maa lawnuhaa.
Léeg-léeg mu ne la fa amma mooy magum wa amma. Ne la fuñ àndee fa amma mooy mag, wa amma mooy rakk ci.
Nga xam fa amma mooy jiitu.
Waaw, waaw. Fa amma man taqa wa asara al hayata dunya fa inna al jahima hiya al mahwa. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi. Fa amma man saqulat mawasinuhu fa huwa fi hisatin radiya. Wa amma man xafat mawasinuhu fa mu ne la fa amma mooy magum wa amma. Nga xam ne sunu Borom joxoon ko ci alxuraan ci xamle nu lu yéeme yéeme. Waaye itam nag bi xam-xam bi melee noonu itam jikko ji gën a yéemeeti. Ndax sëñ Mor dafay, sëñ Bay day nettali ne am na koo xam ne daf daan, ñu bari dañ koo fonkoon, da daan ñëw ci kilifa yi, ku amoon xel la. Bu ñëwee di leen, xanaa di li ñuy wax conseiller, di leen jox ay xel. Waaw. Ne am bés mu ñëw ci sëñ Mor ne ko: "Taal, tey moom dama laa, tey daal moom bëgg soxlawuma dara, bëgguma nga jox ma dara yéen, damaa ñëwoon rek ngir dolli si la am xel."
Ndeysaan.
Waaw. Sëñ Mor ne ko: "Ah, kon de nay menn rek te bañ a doon ñaar." Waaw.
Menn xel.
Waaw, mu ne ko: "Dolli ma menn rek de, waaye bu ma dolli ñaar." Mu ne ko: "Ah, sëñ bi, loolu mooy lan nga bëgg a wax?" Sëñ Mor ne ko: "Dama ne nga dolli ma menn xel, bu ma dolli ñaari xel." Mu ne ko: "Loolu laa bëgg nga firil ma ko." Sëñ Mor ne ko: "Man bu ma dolli xelum tubaab bi di ma jéem a nax, ma lay jéem a nax bañ bokk ñàkk. Waaw. Ne ko bu ma dolli xelum ajoor bi wéet fee di ma yàq, ma wéet fee di la yàq bañ bokk yàqu. Ne ko menn xel mi ma soxla mooy sëñ Tuubaa." Waaw. Ne ko sëñ bi daal moom daa xalimaam la yoroon ak daam di sëpp ci daa ji di bind ci diggante Yàlla ak yonent bi saa salaam, di ko tëgg ba mujj na lu waay am yut ko, lu waay jur tudde ko. Kooka daaw mu laa soxlam xelam soxla góor ga foofu la takkee ay bagages am.
Waaw. Man daal li ma dégg lépp ci Serigne Mor Mbaye Cissé, maanaam Cheikh Ibrahima mu sotti rek la may dox.
Moom la doon dund.
Moom da doon dund Cheikh Ibrahima ci léppam, si jëfam, ci waxam, ci léppam.
Moom la doon dund. Xam nga ab Baay Faal la. Ab Baay Faal la ndax da doon dund ak Baay Faal.
Ba ci mennum xel mi mu
Waaw, waaw, loolu la doon dund. Loolu rek la, maanaam menn xel, xam nga Cheikh Ibrahima wax na ci lu leer.
Waaw, Cheikh Ibrahima menn xel la.
Ma nga menn xel la, ndax sëñ nee na Tudd, waaw.
Sëñ Tuubaa ko waxal.
Ndax nee na xelam daju ko dul man.
Waaw, waaw.
Waaw, sëñ Mor it menn xel la, ndax sëñ Tuubaa rek la yëg.
Waaw.
Boo gisee dara yëngalu ko woon, mooy sëñ bi la teg ci kanamam. Yii sëñ Mor wax léegi, ñii nuru dara, moo xam nitu àddina yooyu yëpp. Fi ne boo gisee yooyu yëpp dara ñuru ko, yëgul sax, yëgu leen sax. Sëñ bi la yëg. Waaw, maanaam moo tax ayib yooyu yenn yi ci sax moom du ko gis, moom du gis ayib kenn. Ku ñëw mu dékku la, faj sa aajo. Waaye xoolut ayib yi kenn. Digganteem ak sëñ Tuubaa nag ak li mu koy liggéeyal, dara du ci dox. Ba pare itam dund gi muy dund mag ñi ak bëgg gi mu leen bëgg ak fonk gi mu leen fonk it, muy cër boo xamante ni bii ndax sëñ Moussa Ka daana ko fréquenté. Loolu defe naa sëñ Mor mën na ci indi ay leeral. Sëñ Bay waxoon nañu fii nañu am na ci xasida goog sax ba mu ci mujj ga, sëñ Moussa Ka woy na ci sëñ Mor Mbaye Cissé, dégg naa mu nettali ko ba tey. Mag ñi sëñ Mat Dem mii nga sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daawuñu fa jóg.
Waaw, dëgg la.
Tonte ne sëñ Mat Dem moo ko jàngal, ndax sëñ Bay dégg naa mu nettali ne toog naa ñu toog ñoom ñuy waxtaan ba yegg ci ne sëñ Tuubaa de foofu ñu masaan dajale fii balaa jotaay ba jeex dinañu woon ne Ibra Fall du seen borom. Wala nettali nañ ko sëñ Mor mu fekke. Kon loolu moo tax nag dund googu mu doon dund nag ak Baay Faal gi nekkoon ci moom, nga xamante ne bii cërub Cheikh Ibra Fall bi da koo ñoroon lool. Ba lépp lu mu daan woote, lu mu daan woo loolu ci Cheikh Ibra la ko daan jaaree, parce que moo doon, maanaam moo doon exemple am, maanaam mu daan teg ci kanamam. Jotaay bi lu mu bëri bëri, mbooloo mi bëri, ku ca rax di Baay Faal mu jox la yitte joo xamante ne bii da nga xamal sa bopp ne kii Cheikh Ibra ñor na ko. Loolu moom ñu ko daan fréquenté ma ko wax moom. Ñu bëree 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 bëri ñoo xam fekk nañ ko ba tey, nga xamante ne ku ko nuyu di Baay Faal sax moom boo ko joxee loxo lay xame ne yow Baay Faal nga.
Kon day mel ne kon am na lu ko Cheikh Ibra, am na lu mu daan jëflanteeg Cheikh Ibra ci mbiri biir loo xam ne yeggul ci kii. Waaye nag mbirum maanaam baatin bi nekkoon ci moom, loolu sax xam naa sëñ bëggoon nañ mu mosal dara. Ndax sëñ Mor, cër bi mu am ci sëñ Touba, maanaam ci misaal tey bu doon ci jamono ji dama naan ci garaat yi gën a fort ci jamono ji, ñuy wax ay colonel, ay nangam nangam. Sëñ Mor dafa romboon foofu ci yoon wi. Maanaam doon borom cër boo xamante ne bii, maanaam ci biir cër bi da ko daan jëfandikoo, da daan jëfandikoo sañ-sañ.
Ci bu wër.
Ndax dafa bokk ci gouvernement bi.
Nëbbatuwul.
Waaw, nëbbatuwul. Te loolu yaakaar ne nga am luñ ñu ci mën a. Ndax dégg naa sax ci xasida defe naa sindi digi wakun muhisan lana min sarri masarri famin.
Ñëw na sëñ Fall ne ko
Waaw, moom laa lay wax. Waaw, c'est que waaw, yooyu dafa mel ne xam la, dafa xam li xew.
Waaw.
Dafa xam li xew, waaw.
Loolu fi mu ne, xam nga bis bii ngeen di waajal muy Xaasuraa, andi ubbi nga bunt yu baree baree bare. Ndax sëñ Moussa bëri na lu mu bind sëñ Mor.
Waaw.
Am na ci yoo xam ne sax arab la. Waaw, am na ci yoo xam ne sax arab la, am naa ko, waaw. Am naa ci yoo xam ne moom mbindum sëñ Moussa moom loxo la. Boo xam ne man sëñ Mbaye ma ko jox. Waaw, yoo xam ne ci arab la ko bind ci sëñ Mor. Am na ci boo xam ne am na fu mu naan am naa fa kër sëriñ Mamar Mbay Siise yetti at ak lëf ngir bëgg a toog ci suuf si. Sëriñ Mamar Mbay Siise may na mab lal, may ma mbubb ak tubéy, seral sama xol. Jazaa rabbul alamina xayra kafaaka rabbul alamina dayra. Nga xam ne di wax ne looloo taxoon ma bëgg a dëkki njaareem, mooy jamono yi nga xam ne dafa tawat jóge Touba ñëw njaareem di faju si. Te mbindi sëñ Touba yi mu yoroon, muy barkeelu yi mu ko doon won sëñ Mor. Sëñ Mor di ko yër ne ko mbind mi wax na ak man. Xam nga mbind ku mbind di waxal. Waaw, sëñ Mor mooy bàttin bi li sëñ Mamour di wax. Waaw, ne ko mbind mi xamal na ma ne ma sa tawat ji da nga ci wéraat ba dund 10 at. Sëñ Moussa nee na fa di dem ci docteur Sidi Guissé. Maa ngi siyaare Sidi Guissé Diop, sa xarit bu baax boobu ci Allemagne, di ko jaajëfal bu baax ci taxawaayam bu rafet. Docteur Sidi Guissé
moom baayam moo daan dox diggante sëñ Mor ak Sidi Guissé.
Waaw, Baye Cheikh. Baye Cheikh Diop. Dafa mujjoon docteur Sidi Guissé dane ko ku jógee ci sëñ Mor wala ca biir daara ja, bu dikkee bu mu taxaw, bu ñëwee na agsi ci man ci saasi. Waaw, Baye Cheikh di ci liggéey liggéey boo xam ne booba ñu bari sax jàppoon nañ ne daa beral loxo sëñ Mor, waaye fekk na nag loola sax mooy li am. Waaw, moom moomu bi nga xamante ni sëñ Moussa nekk na fa di dem ci docteur Sidi Guissé di faju ba wér, ba bindaat di yeneen xasida lu mel ne xasida googu mu tagg sëñ Fallu. Xasida ak sëñ Fallu googu wayaat na fi yu bari. Dégg nga moo naan ci njëlbeen ci biir xasida ga ma nga naan mënatumaa wax, ñàkk naa aw làmmiñ, amatumay gët, loolu doy na gémmiñ. Ahaasa naa boroomu làmmiñ moo gën a bon maalaw bu yor aw semmiñ. Moo tax ma jóg di leen dagaan yéen gaa yi, bu ma gaaw a faatu pël naa maay. Toll na saa yoo xam ne mënatumaa wax waaye mbaa may taalif, mënatumaa bind lu weesu amul aw lef. Nga xam ne booba wér a diggi metti na, waaye xasida googu da koo lafoon. Ginnaaw gi wér na ba àggale xasida gi dundaat 10 at, demaat Tuubaa ba 10 at yi ko sëñ Mor wax ma fa tawar ji songaat ko, mu yónneewaat ndaw ci sëñ Mor. Sëñ Mor ne ko man la ma mbind mi waxoon jeex na.
Jeex na.
Waaw, ci la dellu ci borom. Nga xam kon day firndeel loolu nga waxoon ci wetu batin, maanaam ko mbind di waxal, di wax ak mbind. Waaw, sëñ Mourtala da ko yónnee 500 francs français la ko jox ko sëñ Mourtala Amar. Mi ngi fi. Boo ko dégg laajee sëñ Mourtala Amar dana la ko nettali. Waaw, sëñ Mourtala Amar maa ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Mourtala Amar moo ko indi. Bi mu ko joxee sëñ Mor, sëñ Mor da ne ko du ma lekk xaalisu Mbàkke Mbàkke.
Kon li mu waxoon.
Waaw, waaye nag sëñ Mourtala dafa am garaat yu ñu boole ci gouvernement bi boo xam ne loolaay tax ma sañ, waaye du ci wetu Mbàkke gee tax ma jël ko, moom sañ naa ko koo jël. Waaw, ndax ay garaat yu ñu boole daal ne ko, waaye nag xaalis bi Mourtala ne wax sëñ Mourtala Amar ne ko xaalis bi nee na naa la waar. Waaw, ko xam nga fee dane mbind mi la wax sëñ Moussa. Fii sëñ Mourtala Amar dane ko xaalis bi nee na naa la waar. Franc français bi ne ko lii lu mu doon, mu ne ko 500 franc français. Mu ne ko buñ ko xoolee ci xaalis bi fii lu muy tolloon? Sëñ Mourtala Amar ma ne ko 25 000 la fi booba moom la. Mu ne ko 5000 la fii. Mu ne waaw. Mu ne ko lan la France? Mu ne ko 100 la ca France, waaye 5000 fii la.
Ne mu foto su ne ko seetal lool rek. Ne ko moo ne gaa yi niñ ëppantee raw na lool.
Ni ñu ëppantee raw
Ne ko gaa yi ni ñu ëppantee raw na lool. Ne ko gannaaw xaalis yi ëppantee doole noonu, rawatina gaa yi. Ne ko sëñ Mourtala noonu la mel ci biir gaa yi.
Mu sëñ Tuubaa.
Waaw, moom sëñ Tuubaa. Ne ko kon nag na ngeen ko waggar. Loolu la ma xaalis bi doon wax ne naa la ko wax. Yow ma ne ci wetam na ngeen waggar sëñ bi.
Waaw. Déggal jàngale.
Waaw. Laaj ko lii lan la ci France, mu ne ko 100, mu ne ko fii nag, mu ne ko 5000. Mu ne ko seetal rek, gannaaw ay xaalis a mën a ëppantee nii, te gaa yi niñ rawantee ëpp na nii xaalis yi rawantee. Waaw, ne ko sëñ Mourtala noonu la mel ci biir gaa yi. Nga xam ne moom sëñ Mor dafa day jëmm joo xam ne baatinam dafa tasaaroo, waaye nag daf daan dafa jaar ci barab yu metti. Mooy suñu borom da ko mayoon ak mën a muñ. Waaw, ku mënoon a muñ la. Sëñ bay wax na ne daan nañ café ba noppi mu ub café gi di xaar luñ ko suukare ba tisbaar te duñ naan, te du ko laaj, du ko àbb. Waaw, dañ daan nañ kuy xaar Yàlla moom, nga xam ne moom jaayoo jëndoo yii sëñ bay wax léegi, Yàlla rek ngay xaar, kon da ngay xaar ba Yàlla ñëw rek. Te bu ko laajoon ñu jox ko, waaye day toog ba waxtu wu mu amee rek, ndax ak mën a muñam. Waaw, nga naka noonu itam tawakkul, dafa wakkiirlu woon ci boroomam. Waaw, wakkiirlu gi dem na ba nga xam ne daara ji, gis nga sëñ Blaat, xam naa sax bu ngeen ñëwee Ashura, ndax mooy bés bi nga xam ne njariñ jëpp dañuy ñëw di siyaar, di ko siyaare si.
Bis boobu sax si la ñuy tàggoo.
Waaw, bisu Ashura boobu ci la ñuy tàggooyee. Xam naa da ngeen danañ ca mën a dugg bu baax a baax, ngeen gis liggéey bee fa sëñ Blaat di def. Waaw, liggéey bee muy def ca daara ja, nga xam ne mbaar mu yaatu la moo xam ne mat na 415 mètres. Moom la mbaar mi, moom la yaatuwaay. Nga xam ne sëñ Mor dafa waxoon ne loolu lépp alxuraan la ko jox.
Ci wàjjile.
Maanaam ci histoire, ci taarix rek, suñu borom da ko cee defal ndam loo xam ne ci wàttuk alxuraan, ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne ci alxuraan dane kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadani bihil haadi wa nafsi bihi sakka. Nee na alxuraan muy diineem, mooy xaritam, mooy wéttalam. Ne Yàlla miy gindee ci alxuraan la ko gindee. Wa nafsi bihi sakka, ci alxuraan it la suñu borom sellale bakkanam. Mu wax ne karamati wa mafxari wa jeehi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Sama karaama, sama tiitar, sama daraja mooy alxuraan ak yonent bi. Waxaat ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabi mawrusi. Liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xam-xam mooy sama liggéey, ci laay sax, waaye kenn du ma donnoo ci wurus ak xaalis. Kanzil kitaabu wal hadiis wal adab laa jëm hu fidda wala jëm hu sahab. Kon ba sëñ bi sax dafa sartal ab murid, kullu muridin bi yeluusu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin qad rusib. Bu ne murid bu ne bu xëyee na jàng dara ci alxuraan, du caagin da ngay mokkal alxuraan, waaye fàttee sax bu xëyee jàng ko yéene ci jëfi ndigalu sëñ Tuubaa bi, am murid nga jàng alxuraan ci Waaw, kon foofu bu ma daaneelee mooy mbaar moomu sëñ laa di liggéey, nga xam ne alxuraan la koy liggéeyal.
Lu am solo.
Mbaar mi 415 mètres la, 25 la guddee, yaatoo 17. Sëñ Mamoun mii bi mu ñëwee maa ngi koy wax ne ko danañ ànd nga visiter mbaar mi bu baax.
Waaw, def reportage bu am solo bu soobee
Waaw, mbaar moomu nag sëñ baa ngi koy liggéey. Sëñ Blaat bi mu koy liggéey da koo engagé rek, Yàlla dogal tawat ji ñëw. Noo ngi ñaan suñu borom jëlee ko fi.
Waaw, ci barke sëñ Mor Mbaye.
Ci barkeb sëñ Mor mi nga xam ne moom buñ defee tawasul ci darajaam dañuy daal di rafet njort.
Moom kay
suñu borom jële ko, jële fi, waaw, jële fi tawat.
Waaw, ndax xam naa ne jotaay bi ñuy waxtaane man attan na lu ne.
teewul biir tawat Waaw, attan na ko.
Waaw, sëñ Mor attan na lu ne.
Waaw, kon nag liggéey boobu it sëñ Blaat mi ngi ci. Bu ngeen ñëwee da ngeen ko gis.
Incha Allah.
Kër sëñ Mor bâtiment dañ ko bëgg, sëñ Blaat it ci pas-pasam da koo bëgg a liggéey bâtiment yoo xam ne dafa yelloog alxuraan, yelloo ak gannaaw yeneen barab yi nii rek, daara joo xam ne sëñ Aliou mi ngi sosu. Sëñ Tuubaa mi ngi ñëw Njaaréem ban année? 1912.
Waaw.
1913 la sëñ Tuubaa sëñ ci kër gu mag.
Waaw.
Digal sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro moo rëdd kër gi ci digalul sëñ Tuubaa, jox ko Maam Jaas. Kër sëñ Mor gi sëñ Balla Coro ko rëdd, mu ko rëdd ci ndigalul sëriñ Tuubaa, jox ko Maam Jaase.
Sëñ Tuubaa digle ci alxuraan ndigal loolu ba tey jii ay kaang ña ngi fay mokkal alxuraan, ña ngay jàng marax di jàng njël ba waxtu wi.
Li gën a yéeme
Waaw, gis nga daara ju yaatoo ju yàgge noonu ci ju yàgge noonu ci Sénégal.
Li gën a yéeme sax kay mooy tey fu daara samp ci Njaaréem.
yoo xam ne fayut Waaw.
Ci kër sëñ Mor lañ génn.
Foofa lañ sol so.
Waaw.
Daara yooyu Waaw, sëñ Moussa Gueye.
kër sëñ Malick Dieng. Mboolem sëñ Moussa Gueye.
Te ñooñu daara yeneen yi ci des ci daara yooyu lañ génne. Waaw.
Moom daal xam naa ni foofee, incha Allah, mbokk yi, lii ñu fi waxtaanee lépp danañ dem ba si pencum Serigne Mor Mbaye Cissé, dugg ca biir daara ji.
Waaw.
Maanaam mën a gën a waxtaane yaatu nga xamante ne li ñu fi wax yëpp dañ siy tekk bët, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Di lu yéeme wax dëgg Yàlla. Suñu xol sedd na lool. Sëñ Mamour, jotaay bi moom tey kawe na lool. Ba waxtu bi dem sax doo ko yëg. Déggoo sëñ Modou gisee, ñu ngi koy ziar bu baax. Nee na Mamour daf ñoo noosloo si bëccëg bi.
Waaw.
Waxtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall doon def si rajo bi. Guddi gi ngeen bëgg a ñëw doggali ñu si wàllu sunu borom bi di Serigne Mor Mbaye Cissé. Lépp rek, te lépp Serigne Touba la.
Lépp sëñ Tuubaa la.
Te ñoom ñoo ñëpp mën la. Ay maanaam ñu ngi sëñ Touba.
Waaw, loolu mooy sëñ Tuubaa moom, mooy li sëñ Mamoun yendoo ñu jël ko ci guddi gi. Loolu rek mooy la ko Cheikh Ibra Diop Masar waxoon rek, ne ko bi madxika ya ustaasu zalat maxaawi fi wasaala xanaa yi wastafadat maxaarifi fa yawmi sururun suma amnun wa baxjatun wa layli bika daarayni laylul xawaarifi. Waaw, loolu la ko wax. Maanaam sëñ Tuubaa bi mooy bëccëgu mbégte la, guddi njëkk la nuy fanaane. Loolu mooy nekkoo nag wala ma badali anna madhaka rifati tilaadi mooy loo doon ne ko waxtaane la ak tagg la. Moom lan fekk baax. Loolu lan doon.
Te ba àjjana rek.
Waaw, te it mooy sul alal ju bees. Lin fàggu mooy waxtaane la, lin doon mooy waxtaane la ak dund la. Ndax waaw, ndax sëñ Tuubaa moom dañ naan moom man nga wax ne daal sëñ bi daal moom liñ daan sëñ bi mooy sëñ bi daal. Sëñ bi sëñ Tuubaa moom mooy adduna, mooy àllaxira daal. Waaw, nañ ci fas lépp rek.
Ndeysaan, di si ziar bu baax a baax waa Njaareem yëpp, sëñ Mamour, sëñ Maxtaar Fall mu Baye Khalifa Fall, mu di ko ziar bu baax a baax, di ziar bu baax.
ndeysaan,
Waaw, lool ndeysaan.
Sunu borom yokk ci leeram bu baax a baax. Tey ziaraat bu baax a baax sëñ Mouhamed Gueye Teranga.
Ndeysaan, waaw, Teranga ndeysaan,
Yàlla. Waaw, waaye di beral nuyoo ak ziar nag Baye Omar Seck ca Parcelles HLM Paris. Ñu koy sunu Baye Omar Seck, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ak Baye Zal Seck ak waa kër gi yëpp, fàttewuñu leen, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour.
Waaw.
Xam naa kàddu yooyu.
Tubarkalla, di ziar bu baax a baax mboolem kilifa yëpp. Waaw, fekkee moom tey sant nañ baax, di ziar mbokk yi nekk Njaareem yëpp nag ak kilifa yi. Doole ñaanal baax sëñ Abdou Lahad Cissé mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot sëñ Mor Mbaye Cissé gépp. Di ziar baax mboolem nag Baye Fall yi nga xam ne jaar nañ ci loxol sëñ Mor Mbaye Cissé. Di ziar baax sëñ Fallou moom sëñ Amdi Khady, waaye sëñ Maam Lamp moom Cheikh Chérif Assane. Waaw, sëñ Cheikh Bintou Fall ak mboolem njaboot gi yëpp tam.
ziar bu baax a baax
Waaye di ziar bu baax a baax sunu baay Alaaji Mor Thian mu nekkal sëñ Fallou fii ci Dakar, jiite daayira sëñ Fallou, ñu koy ziar baax, di ziar mboolem njabootam Papis Thian ak ñoom Ndey Faatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar seen wajur wu jigéen woowu tam, ñoom itam di ay murid saadix ndeysaan, di ñaan suñu borom mu doon leen fa yàggal bu baax. Di ziar sunu baay Talla Gueye moom sëñ Moussa Cheikh Abdou Khadir, xam nga fan yëpp mi ngi woon ci màggal gi. Cheikh Abdou Khadir, di ñaan suñu borom mu doon ko fa yàggal bu baax, ñàkkul sax moom mi ngi topp jotaay bi. Di ziar bu baax nag mboolem waa Touba yëpp, même ba ci kër Baye Cheikh Ndaw, ñëpp ndeysaan ñu ngi suivre jotaay bi.
Njaareem gépp rek, njaareem gépp.
Ñu ngi topp jotaay bu baax a baax, di ziar sunu wayjur yi ak sunu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi foofu, di ñaan sunu borom mu doon leen a yàggal bu baax a baax a baax. Di ziar baax sëñ Aline Thioune nag ci taxawaay am solo, waaye di ziar sëñ Ibrahima ndax moom def na jotaay bi da cee def yitte.
moom itam amee nañ ko Waaw, sëñ Ibrahima, waaw.
Daanaka du toog ñaari minute yu ma wowut. Waaw, yaa ngi waajal, mu ne ko waaw, ñu ngi waajal bu baax.
Liggéey na ci liggéey bu yaatu.
Te Cheikh Ibrahima neewoon na yitte moo yett bunt.
Moo yett bunt.
Waaw, xam naa ne bunt bi ñu bëgg tey sëñ Mor yettal nu ko mooy ci barke sëñ Mor Mbaye Cissé. Waaw, moom nu ànd bokk mucc ba mën a àggale liggéey bi.
Waaw, incha Allah. Xam naa ziaraale bu baax a soxna Aminata Ndiaye Malick.
Ndeysaan.
Moom mu ngi yëglu, di ko ziar bu baax a baax. Mu Serigne Cheikh Ndigal ak mboolem waa kër sëñ Cheikh Ndigal yi, xam nga liggéey bu rëy bii ndeysaan ñu
ñu ngi ci rek.
Sëñ Cheikh it di kenn ci daara ji moom itam, waaw.
Sëñ Cheikh Ndigal, est-ce que
Waaw, di kenn ci daara ji, wax dëgg Yàlla, di sàmm
Mbay Jaw Baye Fall mu ngi yëglu.
Mbaye Jaw,
tey moom dinañ ko alamaan ndax waroon na fee teew.
Kon nag ñu sant nañ daal ñëpp rek.
Tey beralaat nuyoo ak ziar ak ñaan sunu Baye Mbay Ngiraan.
Waaw.
Yàlla ko sunu borom gën a yàggal.
Maa ngi sant itam bu baax Baye Serigne sama rakk, Baye Serigne Ngiraan mi nga xam ne mooy sama njaatige. Bi ma ñëwee siyaare bu baax itam soxna Sali Touré mi nga xam ne mooy sama yaay fii ci Ndakaaru, moom bokk di bokk ci waa kër sëñ bi. Siyaare bu baax sëñ Daam Jóob itam, ñoom moom ñoom daal siyaare sëñ Xarim Gumba la Ci Italie, nga xam ne ku am taxawaay la ci liggéey bii ma doon wax. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko siyaare. Boobu ba léegi mi ngi may woo depuis Saly ca Mbuur, di ma wax naa ma émission bi maa ngi koy topp ba bi may nekk ci oto bi ñëw. Noo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Siyaare njabootu sëñ Mbay Ngiraan gépp.
Waaw, maa ngi siyaare njabootu sëñ Mor, sëñ Mbay gi. Mañ ma wu nooree ni sax.
Waaw, am na ku mu tudde Cheikh Ibra.
Waaw, maa ngi siyaare kii magam Cheikh Ibra lañ ko tudde. Moom it maa ngi koy siyaare. Maa ngi siyaare mañ ma wu nooree ni muy daayira sëñ Mbay bi nga xam ne ay soppeem lañ. Te ñoom itam ñuy topp jataay bi di ko jël di ko dugal ci groupe bi. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Baye Góor Mag Diop nu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu bokk kër sëñ Cheikh Ngounda. Ca Gorom. Nee na ma sëñ Mor Mbaye Cissé. Moo daf ko nuyu, mu ne ko yow mi Baye Fall nga. Te nee na jamono jooju sëñ Abdou Khadre moo doonoon sëriñ. Tey jii gisoo mu ngi kër sëñ
Mi ngi kër Cheikh Ibra, waaw, gis-gis daa sori.
Ziar bu baax a baax.
Waaw,
ku taxawoon ak sëñ Mor Mbaye Cissé, wax dëgg Yàlla daan ko def lu bëri Baye Góor Mag Diop.
Sëñ Abdou Khadre ko jox Cheikh Ibra.
Waaw, jërëjëf. Naka noonu sëñ Xaadim Koroya nag, xam naa bu ma ko fàttee, nee na sax sëñ Mamoun naa ko utal numéro sëñ Mamoun, ndax moom da koo sopp lool. Mu jaxasoo moom, nee na Jazbul Murid daf koy topp. Maanaam bi 21 heures di jot daal, nee na ma man maa ngi sama télé, du ma ko soppi, lamp lamp rek.
Waaw, ziar nañ ko bu baax ak mbokk yi ñu doon gunge si jotaay bi, sëñ Magay Madiang si wàllu caméra bi, àndoon ak Yankoba Dabo, di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Cissé mi nga xamante ne moo yor fas wi, di ko ziar bu baax. Ziar bu baax kon Dame Thioune ak Saasi si wàllu réalisation bi. Santaat nañ bu baax a baax. Te xam naa ne incha allah di ngeen
Incha allah danañ amaat ay jataay bu soobee Yàlla. Waaw, danañ amaat ay jataay yoo xam ne dañuy tàmbalee ci sëñ bi rek. Waaw, ay ca kon boog ñu ñaan ñaanu sëñ Mor, kon Yàlla ñu mucc, Yàlla na nu am, Yàlla na nu dimbale, Yàlla na nu jéggal, Yàlla na nu dimbale, jéggal, jagal nu, jagalal nu, Yàlla na ñu may lu dul jeex te njëriñoo.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal
Yàlla nañ am ci kër yi àjjana yi te bañ a gaaw a te musal ñu ci ndog ak ndab te may nu jàmm.
Amiin.
Bal na ko njaboot yee bokk yi ku nu ko yéene.
Amiin.
Ak sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ak sëñ Mor Mbaye.
Amiin.